ينال قرقرعاد نفل العقائد خروج القلب من كل كفر مؤمنا بالرب. الفقه نفو صلاح الثاني في ظاهر بلا وخي. بركة الإحسان إصلاح الجميع به يفوز بقبول المطيع. كرامة الولي الله ينثيا في ظاهر وباطن نعثيا. رضوان من ليس يزال الأكرما فجاء من أراه وكرما. ميلوا بما ذكرت للإله كما به جاء رسول الله. ميلوا بما ذكرت للإله كما به جاء رسول الله. ميلوا بما ذكرت للإله كما به جاء رسول الله. هاجت خزائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا. هاجت خزائدي قلب كل من لو سعادة ولن خاد الأمن. هذه خطيدة بها جادلت أهل الكتاب وبها خاتلت. Barke Borom Tuuba.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bi kalaami asfi sudur alxawmi almuminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi an alquluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp fu mën a nekk ci àdduna bi, noo ngi fii ci pàkk bu sell bii di Touba, waaye noo ngi fii ci Jaalibatul Maraqib ci kër Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Chouaïbou. Mbokk yi, xam ngeen ne bu ngeen gisee jataay bi di ngeen xam ni kon am na lu mag loo xam ne moom lañ doon waajal ay weeri weer, waaye tey jii nag agsi nañ ci, waaye ñu nekk ci waajtaayu mujj wi nag. Loola mooy lan? Mooy bisu bi nga xamante ne mooy màggalu xaside yi, ñu fas yéene koo amal insha allahu taala gaawu bii di ñëw. Loola nag moo tax mbokk yi daje insha allahu taala ci ay mbokk yu wuute yoo xam ne ñoom ñëpp ku leen xam xam nga leen ak Sëriñ Amsa, waaye ku leen xam xam leen ci liggéeyal Sëriñ Touba. Ñu seq liggéey bi nga xamante ne dañ koy defal sëriñ bi, nga xam ne loolu daa bokk ci li nga xamante ne Sëriñ Touba da koo ñaanoon, muy waliya bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wasunha. Loolu nag ay mbokk yu wuute ñoom ñoo ko war a waxtaane. Bokk na ci Sëriñ Njaay xaside mi nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool, moom mu war noo ñëwal ci solo lay bis bi nga xamante ni dañ ko woote te di ko ànd ak Sëriñ Amsatu Mbàkke, di ko defee fii ci Jaalibatul Maraqib, mu tudd màggalu xaside yi. Kon Sëriñ Njaay xasida dañ koy bàyyi insha allahu taala mu andil nu aslëf ci li nga xamante ni mooy lay bis bi nga xam ni moom lañ wute fii ci moom lañ woote fii ci Touba ci Jaalibatul Maraqib, ànd koog Sëriñ Amsatu Mbàkke, waaye ànd koog mbooleem njabootu borom Touba gépp, rawatina ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di Sëriñ Sidi Muxtaar, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko, waaye ak mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifa yi Sëriñ Amsatu Mbàkke ci yoonu murit. Sëriñ Njaay, bismillah.
الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. صل صلاة لا تزال ساطعة أنوارها كل حجاب قاطع مع سلام نوره يطهر قلب المصلي وبه يمهر. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen sant, tey sàkku ci ñëpp ak ñaan. Ginnaaw bu ñu ñaanalee ñëpp ci barkeb xasida yi, ñu ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam mooy kilifa yoonu murit wépp, fan wu gudd ak wér, ba lim fas yéene liggéey sëriñ bi mu liggéey ko nu kawe njort. Jëwriñu boppam ji nga xam tamit moo nekk ci kanamam di Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, mooy suñ borom may ko fan wu gudd ak wér ak kàttan goo xam ni ni mu yéenee taxawul sëñ bi ci donga yi, suñ borom may ko kàttan gi ak wér gi ak fan ak fekke ak tal ci barkeb xasida yi. Kon bu loolu jàllee tamit, noo ngi ñaanal suñ jëwriñu bopp ji ci xasida yi di Cheikh Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou. Di bég bu baax tamit sëñ ko so ci jataay bi tey. Xaj na lu xaw a bette la, waaye lu ñëpp xam loo ci wax rek mu doy, ndax kenn ku ne xam nga ni dañ ne màggalu xasida, màggalu xasida yi, kon lenn lu ci lii jëmmi xasida ci boppam ak ñi koy màggal ak barab biñ koy defee, kon ñett yooyu ci lay tënku booy xool. Kon Ci sama tàmbali daal mooy mbir la moo xam ne pas-pas moo ko lay taay, maanaam loo xam ne sëriñ bi moo ko liggéeyaloon boppam te kenn raxu ko ci, mu doon liggéey boppam boo xam kenn wettaliwu ko ci. Loolu doon xettaliku kaay boo xam ne ruux yeeg xol yeeg yëpp ci la ñuy selle, te it suñu xettalik tey ak ëllëg ci li ko sëñ bi dëxañ. Danaa ci tënk rek li tax mu yell ñu war a daje màggal xasida yi, doonte kenn ku ci ne bis bu set am na loo warul sa digg sëñ Tuubaa, dog boo xam yaa ngi koy jàng di ko addiyal sëriñ bi, mu doon sa wërsëg sa digg sëriñ bi. Dama koy misaal, dafa mel ni julli juróom yëpp dañ koy def ci jàkka yi ci waxtu wu ne, julli juróom yëpp, waaye bisu ajjuma bu jotee jàkka yëpp la ñuy tëj, ci jumaa ji la ñuy daje def julli ajjuma. Bañ nañ ko ba mbooloo mi bari waay gi moo tax suñ borom yërmande jëm ci tàbbal ak nangum ko nangu ñaar rakkaa lay doon, te moom lañ gis ci julli yi loo xam ni bëccëg lay doon ba doon ñu di ko wax ci kaw tam doon farata. Waaw, kon loolu mën nañ cee jànge ne yeneen bis yi ñuy def yëpp ñun nawaafil la ci ñun, maanaam ay naafil la ci ñun, waaye bis bi moom bu jotee moo doon farata ju ñor xomm ci ñun yoo xam ni ëhlu xasida yëpp daje di ko fi def. Kon day mel ni pas-pas yoo xam ne fenn fu ci ne dara dafa nekk di dox ci bëggu sëriñ bi ci xasida yi te di ko jaare foofa, mu soob Sëñ Tuubaa mu nangu ak ñaanam ñu firndeel ko ci la may yaa rabbi yeej anil muridina maa fi xisnikal xasin wa chamlaj maa. Moom lool la wax. Kon day mel ni fenn fu ne mbooloo dafa nekk di dundal xasida, di ko yëg ci guddi yi ak ci bëccëg yi, ñu tànn ci waxtu woo xam bu jotee nañu ñëw di ko defee si fii. Loolu nag lu yàlla la, lu war la. Kon ñun ñi nga xam ne noo war a dox ci loolu, noo war a xam li ñuy def lu mu doon. Benn ñoo xam ni pas-pas bi sëñ bi amoon ci xasida bi muy liggéey xasida yi, loolu amuñ luñ cey doole wala ñu di ko wàññi, te weesuut woon lu dul jëmmi yàlla suñ borom tabaaraka wa taala rek. Ndax moom moo wax ilaa tawaali yaqudulaahu asraara laa ilaha illa laahu, laa ilaha illa moo gën luy génn ci làmmiñ, te sëñ bi nee na secret laa ilaha illa la suñ borom jël def ko ci sama xasida yi. Am na feneen fu mu waxee tamit xab bu jëg da walee xaara sirral ismi bi nasri wa nazmi, sama borom dafa jël turam ba gën a màgg, secret ba mu def ko ci samay wesar ak samay way. Kon day mel ni li ñuy wax turu yàlla ak xasida li ko wuutale, turu yàlla aw tur da bokkut ak jëmm, xasida yi nag di jëmmi suñ borom, maanaam day jëmmi suñ borom, loolu lay misaal. Te loolu misaal may joxe mooy daa am xasida boo xam da caa tàmbalee ne li ya'lama naaziru anna xatti ilaa ilaahina ahabbu xatti. Dama bëgg ku teg sa bët yi nga xam ne mbooleem lu ñuy bind sama borom sama xasida yi la ci gën a bëgg.
Allahu akbar.
Daal di cay teg ne jaaxatu bel xatti sinina wax di man lam yakun muwaxidan za jahdi. Kon loolu mën nañ cee jàng tamit xasidaam yi moo doonoon jihaatu gaayam ji nga xam ci lay yëkkatee baatu lislaam. Moo tax mu ne jaaxatu jihaat naa bil xatti ci sama mbind mi siniina ay at wax di man képp nag. Loolu war nañoo xam ne Sëñ Tuubaa képp la woon. Man lam yakun muwaxidan za jahdi, loolu maa ngi doon defee ci ñi nga xam ne wéetaluñ suñu borom bi tabaaraka wa taala, muy jamonoy tumuranke gi. Daal di cay teg ne bil xatti jaahatu abdu wallahi ashrata awaamin bi zikrillaahi. Dal ne ci sama xasida yi ci laa doon jihaad ak noonu yàlla yi 10 at yoo xam ne kenn raxuma. Min aami ay sasin li aami kasasi wa xabilal jamia ama ak sasi. Dal li ko taam ci 1301 ba ca kase ak sasin di 1321, lépp sama borom nangul na ko. Min aami ay sasin li aami kasasi wa xabilal jamia ama ak sasi. Daal di cay dem fal yooma xas saraftu xatt ya ilaa te jiidi diini laay waahi bil ilaa. Daal di bàyyi jihaad jëlee fas yéene jëlaat xasida yi mu doonaat loo xam mooy yeesal diine lislaam. Moo tax mu ne fal yooma xas saraftu xatti ilaa te jiidi diini laahi waahi bil ilaa. Moom mujj wëlbati na xalima gi, li may bind yëpp mu jëm ci loo xam ne day yeesal diine suñ borom bi tabaaraka wa taala. Daal dina xat ja'ala ilaahu xatti ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab. Sama borom moo def sama mbind mu gënal ko lépp lu xalima di bind, moom suñ borom bi tabaaraka wa taala. Yéemu ci mu daal di wax ne law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha dabil itaaba lamaata bil wabaay kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi alxaafiri. Daal ne yeggoon na ci jamono yi muy def tajdiid boobu ci wéetal gi ak jihaad jooju, su bàyyiwul woon mbindum xasida moom mu doon bind, mbooleem yéefar boo xam nanguwoo tuub doonub jullit, suñ borom dana la faagaagal ci bis boobu.
Ci mbas moo xam ne ci la leen di faagal mooy law an na nii lam atrukil kitaab ay bu ma bàyyi woon mbind ma Mujaahidan bihaa zawil itaaba ngir ma jihaad ko ñoom ñooy nga xam ne ay weddikat lañ.
Mbind ma.
Kon la maata dana faatu bil wabaay ci mbas kullu kaafir bépp yéefar.
Bépp yéefar.
In lam yatuubu njegam nangu ñëw tuub Lii li laay xaafir ñeel Yàlla mi nga xam ne ay jéggale ji.
Nangu tuub.
Loolu nag mooy li muy wax ci wakaana xaqan rek ukrimatul abraar bi naimi wa kubati fujaar fi jahimi. Sëñ bi daa ma sa tekki ne inna labraara la fi naimi wa innal fujjaara la fi jahimi. Day ne inna labraara naka ñiy sax ci lu baax de la fi naimin xas nañoo mucc ci xéewal ëllëg mucc dugg àjjana. Waaye da caa piri piri boobu ne maalam yartaadu li fi murtaduñ ci seen lu baax loolee. La irtidaad nag mën naa demee noonu, yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin barke.
Lépp lu yàq jëf rek mën nañ koo jàpp ni irtidaad la.
Irtidaad la.
Waaw, mooy loo xam murtad lañ koy wax. Day ne way nal fujjaara la fii jahimin, saay saay sépp jahim la ñuy mujj. Waaye da caa de maalam yatuubu li fi ak tuubuñu. Kon yooyu tamit ay seetale yoo xam dafa mat a bàyyi xel.
Dëgg la.
Kon mu wéy daal lam an na li lam atrul kitaab mu jaay bi sa état la maata bil wabaay kullu kaafir im yatuubu ila xaafiri. Dajaa de lakkin afawtu an jamii naasi li wa ci baaxin moolikin xat naasi. Waaye li fi nekk nag léegi mooy jéggal naa maanaam mbindeef yëpp ngir sa borom mi nga xam ne moo ma leen di moo ma alagal sama seytaane. Yu baree baree bari yoo xam ne dugg na foofu mu jëm ci njëriñi xasidaay bi.
Dëgg la, dëgg la.
Boo xoolee ci tey si tamit wax na wàccan bii sa nas ma xayraati jamiiha yaa mu xeel mayraati.
Dëgg la.
Léeg-léeg mbind mi ni muy jege ak waxin wi dugg gi dugg ci biir di ko dund bi su set mooy tax lu baree bari mel lu xaw a lëm ci ñun te fekk day doon lu dajale mboolem lu mu mën a doon rek.
lu baax
Waaw, mooy wàccan bii sa nas ma kal xayraati na nga def sama mbind yi mu doon mboolem luy yiw jamiiha yaa mu xeel mayraati. Kon jëmmi xasida yi mën naa wax ne maanaam bu dee ci wet googu kenn ku ne am na loo ci xam loo xam ne lu mat a jàpp la.
Dëgg la.
Leneen li ci tegee mooy ñun ñi koy def si kon nañ ànd ak pas-pas jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax nga xam ne adduna bu mu ci rax, puukare bu mu ci rax, bu ci dara rax lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom moo liggéeyu liggéeyam bi te kenn fekk ko ci.
Kenn fekk ko ci, dëgg la.
Su ko defee barab bi ñu koy defee tamit dinaa koy faral di fàttali ñu bàyyi xel ci ne jàng xasida di ko jàng di ko dog baaxut. Wax naa ko fu bare bare bari. Maam yi sëñ am sa mii wax na ko, sëñ am sutu Jaxate ki ma ko wax ci moom la ko jël dani sëñ am su Jaxate nee na képp kuy jàng xasida di ko dog da nga yeex a xam njëriñal xasida. Kon laaj na dafa jot sëkk nag ci duruskat yeeg muy ñuy yëkkateeg ñëpp ñu xam ne mbindum sëñ Tuubaa mi saa buñ koy jàng fuñ toog ba di ko jàng nañ ko yemalee mu mel dañoo nekk ci biir jumaay Tuubaa ji. Jumaay ji bu àjjuma jotee boo fa duggee kenn du ne kenn noppil. Même bu yeggee ci nawaafil yi ñuy def sax naafilay koor gi mën naa mat 45 minutes wala 40 minutes, waaye amul kenn ku fekk kuy naafil mu ñëw di ko jox loxo wala muy am soxla ci moom wala mu di ko laaj ay caabi.
Dëgg la.
Amut. Te moo ne ne bañal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wasami yaa man jaantale ko fawqa salaatin xubilat wasami. Kon bari na loo xam ni ci mbir yi jege gum ñu jege njariñ yi ni mu baree seytaane bëgg cee profité ngir lañ war a am ci njariñ lañ ca war a làqe maanaam mu xaw a wàññiku. Loolu lay jéem saa su ne moo tax muy dugal ci suñu xel mu mel dañoo am sañ-sañ, waaye amul mbindeef mu am sañ-sañ yu tëye xasida ak Sëñ Tuubaa dagg ko di def leneen.
Alhamdulilah.
Ndax moom moo ko waxal boppam. Ndax mbooleem loo xam ne ibaadaat yi ñuy def yëpp lu mu ci mën a doon danañ ko def ngir digalu suñu borom, waaye moom garantie bi mu am ci xasida gisuñ ci leneen lu mu ko am.
Jërëjëf.
Kon war na noo bàyyiwaat xel lool bu baax teggi ni fuñ dajeeti di ko jàng ñu xam ne nun rek ñoo fa daje, bu wax day am nun noo koy def. Kon laaj na saa buñ teewatee ci jataay yi ñuy def ñu fexe ñi buñ xësee tàmbalee yor jukki yi ba tàmbalee jàng xasida kenn ku ne am fulla ci sa bopp. Ndax sa sëriñ bi nga yaakaar képp bu la wowoon di wax téléphone ñemewoo la fee téléphone fi ne di wax ak moom, xalaatoo ko, ndax loolu ay teggin la. Te yow fi ne lii ngay wax muy xasida gi Sëñ Tuubaa ci boppam ngay wàqanteel.
Alhamdulilah.
Mooy te wàqanteeg sëriñ bi moom ni nga xam noonu la wàqanteeg boromam. Am na ci loo xam suñu borom mooy wàqanteeg moom ak loo xam moom mooy wàqanteeg moom. Mooy naajaani Allahu karimu samat, mooy sama borom déeyaale nag man naajey tuhu te naajee tëkk mi. Kon day mel ne aller retour lay doon saa su ne. Kon ku nekk ci diggante boobu war ngaa bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, xam ne yaa ngi ci diggante bu xaw a doy waar. Kon noo ngi jégalu bu baax ci kàddu gi, ci guddal gi. Tey ñaan bis bi ñu yàgg koo daje di ko def.
Te lépp sëriñ bi gërëm ko. Rafet nañ ci njort sax, waaye lépp ay fàttaleel la yoo xam ne ñun ñëpp nu seq ko, war ko di ko ànd. Nooy ñaan tamit suñ jëwriñu bopp ji, suñ borom yàggal ko te wéral ko ci barkeb xasida yi. Mbooleem ñi nga xam tamit ñoo ànd ak moom liggéey bi ci fànn yëpp, kenn ku ci nekk fa nga ne Sëñ Tuubaa gis na ko, xam na ko. Noo ngi ñaan ñëpp Sëñ Tuubaa defal leen ay ndam, te lépp nag mu sottiwaat ko ci xoli murit yi, mu doon xettalu ko kaay. Ndax bis bi benn bis la, waaye bis bu riche riche, ndax benn bis ku ko xeeb da sa xel daa demu ci yow mu badrin. Yow mu badrin la ñuy wax, kenn ama badrin, maanaam ati badar benn bis la woon, te ci la lislaam saxe ba fii ma la koy wax ni. Kon benn bis mat a xeeb. Waaw, kon nag yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ñu fekke ko te tal ko ci barkeb xasida yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan, ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Serigne Ndiaye Xasida leeral na ko fi, muy kàddu yu am solo yoo xam ni ñun ñëpp bokk nañ ko dégg. Maanaam dégg nañ ci biir wax ji nga xamante ni Serigne Ndiaye Xasida wax na ko, mooy képp koo xam ne yaa ngi ŋàbbu ab dollu di ŋàbbu xëy di jàng xasida, mel na ni bis bi sa bis la. Ndax dafay mel ne ñun ñoo taxaw taxawaayu jàkka yi, waaye day mel ne bis bi nag mooy taxaw taxawaayu jumaa ji. Mooy kenn ku ne nag xam ni bis bi mooy màggalu xasida yi. Ñun ñëpp kenn ku nekk def ci jomam ak yitteem ba nga xamante ni lépp loo xam ni sàkku nañ ko ci Serigne Touba, ñu jàpp ne buñ fi jógee rek dañ ko mën a yóbbaale. Waaye dégg nga li nga xamante ni Sëñ Ndiaye wax na ko ci biir wax ji, muy doole ji nga xam ne sunu borom jox na ko Serigne Touba mu roof ko ci xasida yi, muy lu am solo loo xam ni doy na sëkk rek ni mu ko waxee. Nga xam ne loola bayit wi ñuy waaj a wax rek mooy li nga xamante ni daanaka mooy li Sëñ Ndiaye doon wax lépp, mooy li mu wax ci astaghfirullahul bihi, mooy lijma jamia ma tafarraqa la daa xatti min al xayri wa safi qalada. Mboolem lu baax ak fu mu mën a baaxee ci àdduna, nee na na nga ko jël dëxañ ko sama biir bind yi. Kon day mel ni kon li baax lépp Serigne Touba da koo jël dëxañaat ko ci biir bind yi. Waaye mbokk yi, dégg ngeen ni nga xamante ne noonu la ko waxee ci mujjantal gi, te mooy kenn ku nekk bu ñëwee fas yéene indaale ay teggin. Damay wax saa su ne nag ni teggini bi si xasida mooy sooy dem nga jàpp ne tey jii laa war am ngërëmul Sëñ Touba. Kon ku la jéggi di nga ko baal, koo xam ne gis nga ni ma ngi lay jéem a xañ place di nga ko baal, waaye koo gis ni tooñ nga ko lu mu tuut tuut di nga ko jéggalu ngir jëmmi Serigne Touba. Kon jàpp naa ni kon nun ñëpp kenn ku nekk noonu la war a ñëwee. Mooy suñu ñëw nag ñu fas yéenee def li ñuy wax ak tahliya ak tagliya, mooy rekkeeku ci lépp loo xam ne loo xam ne nag sudul noonu la, raxas suñu ndab ba mu fees dell, ngir bu nu ñëwee sëriñ bi mën na koo duyal ba mu fees dell. Kon mbokk yi, ni ñu ko waxee rek, kon sëriñ Amsatu Jaxate mooy nekk ni ñu jàkkaarloo moom it, mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoom it dañoo ŋànk liggéey bi ci biir liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy defal Serigne Touba, te ànd ko Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou. Bis bi nag war a am incha allahu taala gaaw, ñun ñëpp ñu di ko bokk waajal. Kon Serigne Amsatu, fii dégg nga fii nga xamante ni fi la Serigne Ndiaye xasida génne, muy solo si nga xamante ni ay lay bis bi mooy bis bi ñu defal Serigne Amsatu Mbàkke, te muy bis boo xam ni ñu ci bare bare ci ñun ci mbooloo mi fekk woon nañ bis bi. Kon Serigne Amsatu, foofu rek lañ bëgg nga ñëwal nu fi, mooy illay bis bi ci boppam, ndax kii seetaan mën a xam dëgg-dëgg cëslaay bis bi, lan moo tax a jóg bis bi, ak lii ñuy wooteel jëmmi bis bi, maanaam xaside yi ci boppam, ñun li nga xamante ne taxawaay bi ñu ci war a am ñun taalibe yi. Sëñ Amsatu Jaxate.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Barke Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqa bi asbala wa xayra munsilin xaba bi basmala, salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Barke Cheikh Abdou Lahad. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Seydil Muxtaar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, ànd ko wér, ñaanal boole njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, waaye it di ñaanal borom ëtt bi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, ak mboolem ñim àndal liggéey bi ñëpp, suñu borom defal ñu boole ñu defal tawféex. Jërëjëf Sëriñ Koso ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne yëkkati nga ko, laaj ñu ko, mu jëm ci yi lay bis bi nga xam ne dañ koy taxawal, muy xasida yi, bisu xasida bi ñuy def fii. Mu mel ne bala ñoo agsi ci yillay bis bi ci boppam, xam naa damay njëkkee li ma mujj a laaj, muy jëmmi xasida ci boppam ba noppi. Boo xamee importance su xasida ba noppi nag, kon day mel ne buñ ñee dañ ko wutal bis, dana yàlla ci ñu ne kon war naa mën a am bis. Dañuy dikk ci jëmmi xasida ci boppam. Njëkk suñuy sëñ bi di am ay xasida, ci misaal, day mel ne fekkoon na xasida di am, ndax lu toll ci juróomi bayit Ni ko borom xam-xam yi di waxee, wala lu toll ci juróom-ñaari bayit mënees na koo tuddee xasida. Su ko defee xasida yooyu jiitu woon sëñ bi nag, loola it xasida la tuddoon. Waaye lu tax ci jamono ji fu ñu tuddee xasida, donte sax kooku mën naa bañ a nekk murit, waaye fu ñu tuddee xasaayid rek xelam dana dem ci Sëñ Tuubaa. Kon day mel ne kon moom def na ci lu kenn defut, am ci lu kenn amut, man ci lu kenn mënut. Fam ca jaar itam day mel ne wuute na ak fii ñu ci des jaar. Misaal mi mooy bi mu jógee ci géej gi, am na ko ko mas a laaj ne ko lu tax li ñuy wax xasal da nga koo dàq wala da nga ko du def, wala daanañ gis nga mel ne lu ko daan def, waaye daa mel ne bi nga jógee ci géej gi da nga koo bàyyi. Sëriñ bi ne leen dàquma ko, bañuma ko, waaye xasal it nañ ko leeral mooy lan. Li ñuy wax xasal mooy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ngay am koy tagg, waaye jékki-jékki woo rek daal di wuti ci ca jëmm ja, waaye da nga koo misaal ca dëkk ba mu dëkkoon, garab ya fa nekkoon, xeeti bu fekkee ay kéwél amoon na fa, xeeti kéwél ya fa nekkoon ak xeeti nag ya. Loolu mooy loolu la ñuy wax xasal. Ku mel ne boo xoolee lu mel ne Ibnu Duraydin, téere bi ñuy wax Ibnu Duraydin, da ngay dégg mu naan yaa sawyata asbaha say in bi maha tarxal xusaama bayna asjaari naqa. Boo demee ci téere bu ñuy wax itam Burdu, da ngay dégg ma amin tasakuri jiraanin bi si salamin wa aw mada barxu fi salma i min idami, wala ma sacca dam xan jara min muxlatin bi dami. Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay tagg, waaye da koy jaare ci ay mandarga ba agsi ba karamuy agsi ci moom. Kooku tontu sëriñ bi tontu ko ne ko li tax ma bàyyi ko mooy sama borom moo ma ne pëkk-pëkk ne ma loo waxati ma def ko. Ginnaaw nee na ma loo waxati ma def ko nag, du ma jaarati nag ca yooyee gaa yi daan jaar, damay jékki-jékki rek wax li ma tax a jóg. Xaale lisaanul xaal lii alif bila taraddudin la ko waxoon. Fallahu min ka xabila la ko wax. Maanaam loo waxati rek ma def ko. Ginnaaw lu mu waxati mu def ko nag, kon jëratul muy def loolu. Kon day mel ne kon Sëñ Tuubaa bu ñu tudd xasiide, kon day mel ne bu dee ci ñun murit, jëmmi xasiide yi li Sëñ Tuubaa bind moo tax ñuy wax. Su ko defee xasiida moomu nag, wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko ci sëriñ bi, wàccuwaay bu ko ëpp moom la amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàccuwaay bu ëpp boobu it bi mu amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la amoon ci boromam. Nga xam ne kon ñetti wàccuwaay la. Nga xam ne ci wàccuwaay biñ ci am day jóge ci ñetti wàccuwaay yooyu, mooy diggante sëriñ bi ak boromam ak yonente bi, ak diggante sëriñ bi ak boromam. Ndax bariwaa na lu baree baree bare loo xam ne da koo jagleel digganteem ak boromam, bari ci loo xam ne da koo jagleel digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bu ñaari pay yooyee dajee nag, mu doo ko wax nag la mu jëlee ca loola. Loolee mu jëlee ca loola nag mooy la ñuy jariñoo ñoom. Ndax si waaye nag foofu am na tuuti lu fi mat a leeral, ndax dañuy wax ne xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind ci géej gi, loolu sax sëriñ bi ko bindal boppam. Ginnaaw bu mu jógee ci géej gi, yooyu mu bindoon am na différence ak yi nga xam ne moom la defoon njëkk muy dem. Am na fa sax fu muy wax naan yema njëkkoon a taalif yooya dafa wax ne sax ne maanaam nanguwuñ ko la wax. Sëñ Abdou Lahad daan wax ne yooyee sëñ bi waxoon ne nanguwuñ ko sax de moo gën a gaaw ci ñun. Loolu sëñ Abdou Lahad di déggéenu sëñ Abdou Lahad moo demee woon noonu. Mu ne yi sëñ xasida yi sëñ bi wax ne nanguwut, nee na yooyee sax de moo gën a gaaw ci ñun faj aajo, waxuma la ak yaa nga xam ne nangu woon na. Waaw, ndax nee na lu mu xas laal rek loola day wuteeg lu mu laal. Su ko defee nag wàccuwaay boobu nga xam ne moom la amoon, ndax am na fu sëriñ bi di wax ne mujj na nekk xaadimu rasulullahi, te mi ngi ko amee ci way tagg yi mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yi mi kañ boromam. Bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu, xam nga loolu moo ko wax. Bi nasmi wa nasri sacc xan suma misaana. Kon day mel ne kon way yooyu mu doon xasida yooyu mu doon tagg, kon am na wàccuwaay bu rëy rëy ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ci boppam, ci liggéey bi mu doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax lu ci bare bare da ngay dégg mu naan ba ci këyit gi mu doon bind sax xaraatiis yi waccal xaraatiis yi bii wa xalami. Am na foo xam ne day naan sama daaji, sama waccal midaadi wa xilaami xaas. Am na fu mu naan waccal xilaami wa midaadi yow ma bi mu koy taalif ci Gabon, nga xam ne bis boobu dafa tombeek mu war a génne muurum koor. Mu ne amul lu mu génne muurum koor, te bu ko amoon it gisu ko mu ko jox. Mu daal di fab saatu jaay ko, jënd ci kayit ngir mën a waaw taalif. Loolu Day indiwaat importance bi nga xam ne maanaam jëmmi ci saayir si nii rek, waxuma la baatin bi, waaye saayir si rek, maanaam importance bi nga xam ne xasida am na ko ci wàccaay yi Sëriñ Tuubaa yi, xalima yi mu daan sot ni mu koy sote, ak bu waree bind, ak bu déggee nga di ko jàng ba yàq ci baat, yitte ji mu koy jaral ngir mu wàññi la, yooyu yëpp dañ koy jàngataate ci ku mel ne Sëriñ Saaliw. Das ko ci mën a jàngat ngir buñ ko wàccee ba ci moom, ngir ñëpp a def ci xasida dara, waaye moom bu dee ci ñun ndaw ñi génération bii, li ñu Sëriñ Saaliw mi won, maa ngi koy wax barki dem, ma ne Sëriñ Saaliw moo ñu won ne nekkete am na beneen bànneex bu nit mën a bànneexoo budul yii ñu jaax baaxoo bànneexoo ci xiif lekk wala mar naan wala gëmmentu nelaw. Yooyu ndekete loolu li ñu ko daan def mooy tëkkusaan danaan jot, sëñ bi génn woo Yuusu Jóob, ñoom ñu daaj ab jës bu buñ daaj jës bu ñu gis kanamu sëriñ bi ni mu tàmbalee belli di ubbeeku, nga gis mu tàmbalee ming ba yàgg mu laaj kafe, nga gis mu tàmbalee muuñ, lu mu bañoon mu tàmbalee ko nangu. Ci loolu la nga xamee ne kon ndekete am na beneen bànneex bu nit mën a bànneexoo ci xasida boo xam ne lu dul xasida mënu ko. Loolu xasida rek moo la mën a yóbbu bànneex boobu. Ba ci suñ biir ñun ñi sax dangay gis ay àndandoo yoo xam ne xasida rek moo leen mën a boole, lu dul xasida mu ngi leen woon a boole. Loolu day am ci, loolu dafa nekk ci maanaam importance su xasida yi. Beneen bi ci des it mooy ni mu ñore woon Yàlla, moom Yàlla ci boppam, ni ko xasida yi sëñ bi ñore woon. Xam nga ne bi muy nekk ci géej gi am na xasida yoo xam ne daka na da ko sëñ bi da koo bind ba noppi mu ne ko bu mu tooy.
Bu mu tooy.
Waaw, bu mu tooy. Ba noppi sëñ bi suñ borom yi wëlbatiku ta daal di suubub tawam. Xam nga loolu it kenn xamut lu mu doon. Waaw, ne ko bu xasida yi tooy ba noppi suub ab tawam. Te boobu am na fu sëriñ bi duggoon. Am na fu sëriñ bi duggoon di fa seelu, waaye borom foofaa ñëw ne ana ko nekk fii? Sëriñ bi ne Ahmadu. Waaye la tax na si sëñ bi ne bërit génn la ko kooko wax, da ko ne yaa ngi may tooñ. Waaw, sëñ bi daal ni bërit ni Ahmadu mu tooñ boromam mbaa mu tooñ moromam, masee su koo dégg, daal ni bërit génn. Waaw, la ma koy tooñee mooy fii mu dugg néew woon dugg fi. Suñ borom daal ne ko nag xasida yooyu nga doon seeloo foofu nag bu xasida yi tooy ba noppi da nee na di taw taw bu yuur, noonu loo xasida am su taw bu yuur mooy taw galaas. Nee na sëñ bi nee na mu fob kaala gi daal koy tata foo ko maanaam xasida yi ngir bañ mu tooy. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam weesu feeñuwaat ko foofu ne ko jàngal ma xasida yi, yëkkatil ma ko, takkal sa ndigg te yëkkatil ma ko. Te kaala gi mu yoroon ngir takke ko xasida yi ngir mu bañ a tooy, moom lañ ko wax mu takkaat ko ci ndiggam ngir mën a jàng. Nga xam ne kon indi na foofu ñaari jafe-jafe. Nee na mu boole xasida yi, boole ko kaala gi, takk ko ci ndigg li, tatafu ko. Nee na daal di daaj xasida yi di ko, nee na di ñukk ci tefes gi di ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nee na bi mu koy jàng, riirum baat bi nee na moo génne mboolem ndundat muñ doon seet ci géej gi te mosuñu ko gis. Nee na mu génne ñu ne pulet génn di fay ci kaw ndox mi ngir jàng kaddu sëriñ bi. Kon importance amaat na foofu boo xam ne loolu kon saayirement la nii. Beneen bi ci des mooy li nga xam ne sëñ bi ko waxal boppam. Bu ko waxutoon ne sama xasida sàngam ku ko jàng ne mel nangam, wala xasida sàngam ku ko am def nangam, xasida sàngam ku ko mokkal nangam, bu ci waxutoon loolu, bu ci waxutoon yooyu yëpp, waaye ñu xam ne mas na ko moom képp. Ci misaal, socc buñ ne sëñ bi ko moomoon, lam mën a jariñ ab murit. Am na ko faatu ci njaareem. Bi mu faatoo, mi ñuy wax ko sëñ bi, daa fekk sëñ bi yor ab socc, waaye daa foofu socc bi ne nañ ko booleeg moom. Pour distance lu sëñ bi laal rek laa bëgg a wax foofu. Nañ ko booleeg socc boobu. Bañ ko dencee ba ñëw, ñëw toog ne ko Mbàkke dem nañ ba ñëw. Muy leen xanaa socc boobu ma wax ne nañ ko booleeg moom jaaxal na leen de. Ñu ne ko, ñu ne ci Yàlla, mu ne leen moom moomee di jaaxalu ko. Ndax socc boobu ma ko wax ñu boole koog moom mënal na ko loo xam ne lu dul socc bi mënalu ko. Waaw.
Jërëjëf.
Daan ne su ngeen gisee ku faatu ma ne nañ ko booleeg lu bokk ci man, bu ma fekkee ma toog sax ma dagg ci sama mbubu mbaa ma dagg dara jox ko, sama borom dafa maa xamal ne ñi laaj ci bàmmeel dañoo ragal lu bokk ci man, sama xet du leen xeeñ. Moo tax ma leen di booleeg moom. Kon loolu dikkaat na ci bu fekkente woon ne Sëñ Tuubaa néewutoon wacc xal kitaabatiya kal ahmali saalihaati, bu ci waxutoon loolu te waaye ñoo bagaasam la woon, moo ko moomoon képp, day doy sëkk njariñ ci ñun. Rawatina nag moo waxaat ci loolu, waccan li waccikal karimi xatti barakatan li lu siri saati xatti, loolu day desaat ak xatti ka xidmatil xiyaar yi, maanaam nag ma defal sama mbind mii ka xidmatil xiyaar yi. Loolu sëñ bi lu rëy rëy la, te sëñ Tuubaa ko wax. Dumma nisaama ila saxi siha bi xaddan, xoolal loolu, wala turdanhu yaa musibal xalali. Na nga ma nga xam ne gaa yooyu muy wax seen fuuriti fas képp, buñ ko tegoon ci balaas, buñ ko peesee 70,000 wali yu Yàlla nangu seen wali yu, fuuritum balaas, fuuritum fas yooyee ñu waroon ñoom mooy ëpp, mooy gën a fort seen distance wali yooyee. Kon bu nee kon nag ña waroon ca fas yi ak jëmmi fas yi, kon day mel ne kon xasida maanaam importance bi mu am ci war koo taxawalal, di ko defal. Te soo gisee sax ñu koy tuddee màggalu xasida yi, Mbir moom mën a dajaloo lu mën a doon mënut a ñàkk aw tur. Waaye xasida moom màgg na ba noppi.
Màgg na ba noppi.
Yaa ngi dégg. Waaye boo tojee baat ba ca biir li ñu jëriñ mooy woote ngir jariñu ci xasida yi.
Ngir jariñu ci
Loolu mooy yilla ji. Mooy fas yéene jariñu ci xasida yi.
Kon foofu suñu am sax day mel ni waxtu wi xam naa ne mi ngi nuy xoj. Kon foofu la ñuy duggee mooy kon bis bi nga xamante ne dañ ko woote ngir Serigne Touba. Nga xam ne ahlu xasida yëpp ñoo fi daje. Wax nga ko léegi doole ji nga xamante ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala def ci xasida yi. Nu war fee daje nga xam ne nangami junni xasida leen fi jàng. Kon ñii ñëw nga xam ne dañoo jóge barab yi sore sore. Jan warma lañ war a jox barab bi nga xamante ni moom lañ war a teew ci bis boobu?
Warma ji ñu koy jox de mooy boo bëggee jëm ci Yàlla, am koo yaakaar ne moo la gën a jege Yàlla, nga dem ca moom mu laaj ak tër bi yow sa diggante ak moom ngir mu jox la aw turu Yàlla woo xam ne moo la war a yóbbu ca Yàlla. Bu la joxee tur woowee wax la sart ya te nga tam ñor la, àq ja ngay jox tur woowee ngir mën a àgg ca Yàlla, àq ju raw jooja nga war a jox xasida yi boo ci bëggee jariñu. Àq ju raw jooja laa wax moom nga war a jox xasida yi boo ko bëggee jariñu. Sëñ Saliou daa wax ne li nit gën a ragal ci àdduna mooy ñàkk. Waaye bu ginnaaw bu faatoo, bu faatoogul li muy xalaat ginnaaw bu faatoo mooy bàmmeel. Daan ne ci xasida ñaari yi moom moo ci gën a gaaw ci bàmmeel, mooy lëndamaayu bàmmeel ak xataayu bàmmeel. Te ne loolu moo gën a tuuti ci lu xasida di def. Kon kooku wari su ko warut a nekk ab journal. Tañ bàyyi xel ne sëriñ bi da daan wax ne danañ dem ba jëmmi jamono sama xasida yi dana mel ne journal yi tubaab yi. Su boobaa jariñu ci dana jafe.
Dëgg la.
Kon loolu ab bind la boo xam ne ñun ñëpp war nañ koo jël jariñoo ko. Xasida li tax ñu war koo jox war ma jooju mooy li muy def ci yow, boo ko joxul war ma ji du ko mën a def ci yow.
Du ko mën a def ci yow.
Du ko def ci yow.
Dëgg la.
Waaw. Nit nag dana sàggan. Léeg-léeg am ku ne ma sëñ bi war ngaa wax ci diw ndax daa sàggan ba noppi jàng xasida, ma ne ko kooku la xasida soxla. Kooku sàggan noonu kooku la xasida soxla. Ndax comprimé bi nga xam ne bi nga feebaree sa bopp di metti, nga dem ci pharmacien bi ñu jox la, docteur bi mu bindal la benn comprimé, nga dem ci pharmacien bi ñu jox la ko, boo naanee comprimé bi da ngay jékki-jékki rek doo yëgati li la daloon, waaye maanaam effet bi muy def ngir faj ko yow doo ko yëg, waaye da ngay jékki-jékki wér. Xasida it da ngay gis ku réew, kuñ ne daa réew wala daa dëng, nga gis mu koy jàng ba yàgg mu jékki-jékki xëy jub, gën a jub ñëpp. Loolu kon ak war ma ji da ciy am solo. Am na ci koo xam ne maa ngi koy nettali lu baree bari, koo xam ne bi muy jébbalu ci sëñ bi loxo bi daa damm, loxo bi daa damm, nga xam ne dem na ba damm bañ tabax ko ba noppi ba faj ko, waaye loxo bi mënatut a tàlli. Bi mu dikkee jébbalu ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg ku ma tërbiya tarxiya ma tasfiya ma. Sëriñ bi ne ko loolu di ak taqoo la laaj. Loolu waxoon na ko yàgg naa sëñ Balla Fall Dieng, waaye lii leneen la. Mu ne ko loolu ak taqoo la laaj, te yéen ñii mënatuma jee jege kenn mooy mbindéef yi, ndax xet gi may xeeñ ci sama borom tax na ku ma ci jege ci yéen medd nga may xeeñ, ndax li may foftandi ko ci sama borom a tax. Daal di yëkkati xasida ak Jaalibatu jox ko ko ne ko dee ko jàng suba ngoon. Waxuma la kooku di jub, te am na yu mu doon def ca biir kër ga kooka, waaye sëñ bi dane bu ko kenn wax dara bàyyi leen ko ne, waaye mi ngi jëfe ndigal li ma ko waxoon, ñu ne waaw, ñu ne ko bàyyi leen ko. Waxuma la kooka di jub, waaye daa mujj loxo ba ci boppam daa mujj tàlli. Waaw, loxo ba ci boppam daa mujj mel na mu war a mel. Kon ginnaaw barkeb xasida Jaalibatu moom moo wëlbati ko wëlbati loxo ba ba mel orienté wu di def na mu war a def. Kon day mel ne yaakaar naa la ca xol ba moo moom noonu la ko fóote. Kon war ma jiñ ko war a jox dara gënu ciy jiitu mooy ni àq ji ngay jox alxuraan di su ne dañoo fab alxuraan di ko teg ci foofu xasida, ndax alxuraan bu xasida bu amee alxuraan a tax mu am. Xasida ci alxuraan la jóge, bu alxuraan amutoon xasida du am. Waaye war ma ji toll ne ji ngay jox alxuraan mën nga ko jox xasida, te boo ko joxee kenn du ne lu tax nga jox war ma jooju. Ku ci bëgg a jariñu noonu nga ciy jariñoo, te di ko jàng te Yàlla rek tax. Ki ko yëkkati na ko yëkkati te Yàlla rek tax, ndax boroom xasida yi ci boppam bi mu koy def Yàlla rek taxoon. Waaw, ginnaaw nag bi mu koy def Yàlla rek taxoon, te am na lu mu wax ne xasida doo nga ko mën ci nit ku dul xasida mënu ko. Kon yaakaar naa ne ku ci bëgg a jariñu it da nga ko jox àq jooju. Xasida daal li may faral di wax, képp ku koy jàng te mandarga yiñ baaxoo wax ci ne moom la nit ki mën a matale doo ko am makaarimal axlaax, boo dee taqoo xasida ak lim boo ca mën a jàng te nekkul ca yow, yow jàng xasida wàcc na la. Waaw, koo mën a doon rek. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Sëriñ Amsatu Jaxate indi na ko, muy kàddu yu am solo am solo ci lay bis bi. Waaye dégg ngeen lu am solo li nga xam ne wax na ko ci xasida, muy njariñ yi nga xamante ni xasida dina ko def ci doomu aadama, muy loo xam ni laa tuaddu wala tuxsa. Waaye ni ñu ko déggee rek nga xam ni mel na ne xasida comme ni mu ko waxee, gis naa Sëriñ Alaaji Mbàkke wax ko ci benn waxtaani Sëriñ Tuubaa, nee na boo amee gone gu la të, nee na boole ko ak Jaalibatal Maraqib. Loola day mel ni boroom wax na ko ci biir wa bi kitaabati rabbi rabbi kullu mutaalian li wa ci rabbi, muy lu am solo loo xam ne dégg ngeen Sëriñ Amsatu Jaxate andi ko, muy lu am solo. Kon mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ni topp di ñu seetaan ba tey, fépp fu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew, ñu ngi fii ci Touba Jaalibatal Maraqib, waaye ci waajtaayu bisu xasida bi nga xamante ni insha allahu taala mooy màggalu xasida yi, ñu war koo ànd ak Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ak mboolem koo xam ne yaa ngi xëy di ubbi xasida ak Sëriñ Touba. Kon ñun ñëpp noo ko war a àndandoo ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci bis boobu. Kon mbokk yi, fi ma leen ko waxee rek, insha allahu taala, ni ma leen ko waxee léegi ba tey, ñi ngi ànd ak Sëriñ Mame Mbaye Guèye. Sëriñ Mame Mbaye Guèye bokk ci ñi nga xamante ne ñoom it jànkati xasida leen, waaye bokk ci ñi nga xam ne dañoo ŋànk liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy defal xasida yi fii ci Jaalibatul Maraaxib, ànd ko Sëriñ Amsatu Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér, waaye ànd ko mbooleem njabootu Sëriñ Touba gépp. Kon Sëriñ Mame Mbaye, insha allahu taala, yow fi ñu fas yéene jëm rek mooy lii ñu fi wax nag, Sëriñ Amsatu Mbàkke mii nga xam ne mooy Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou, mbokki taalibe yëpp di ko ànd ak moom, mbokki taalibe yëpp di ko ànd ak moom. Am na lu tax ni di ko ànd ak moom, mooy xëynu xëy rek woote bis bi, maanaam kenn ku nekk da ngaa ne ci ab dëkk di ko fa def, ne ci ab gox di ko fa def. Ñun ñëpp nu yëg ni bu ñu ko defee nag ba bis jot nag, ñun ñëpp nag dañuy dajaloo nag def li ñuy wax màggalu xasida yi, ñëw ànd ko Sëriñ Amsatu Mbàkke, def ko suñu jëwriñ. Te loola ku ko wax da nga tudd Muxaddamatul Xidma mi nga xamante ni bis bii tey Yàlla dogal na ci ñoom la sosoo woon. Kon dañoo bëgg li ñu bëgg yow nga ñëwoon ci Sëriñ Mame Mbaye, mooy nga ñëwoon ci Sëriñ Amsatu Mbàkke, ndax yàgg na fii te kenn fekk ko fi, waaye kon am na lu mu def digganteem ak boroomam ba loola di law, ba loola moo jur tey màggalu xasida yi. Sëñ Mame Mbaye, loo leen bëgg nga dikkal nu ci, ndax dana tax kii seetaan xam ni bés la boo xam ne du Sëriñ Amsatu moo ko woote ci coobareem, waaye taalibe yëpp noo dajoo di ko woote ànd ko moom ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mame Mbaye.
Waaw, baax de. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyub lislaam bu matale boobu nga xam ne jullit amul lu gën a rëy loolee, waaye di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci bis yu màgg yu tedd yi nga xam ne ñu ngi koy jublu te suba rek dox ci, muy bisu xasaayit boo xam ne ma ne sa wax màggalu xasaayit yi, ndax bis bu ne ñi ngi koy defee fi barab. Ñay def bis yooyee nag ci biir réew mi ak bitim réew, saa boo xamee ne waxtu wi dikk na, ci la ñuy jàpp bis boo xam ne ci la ñuy màggal mbooleem liñ doon def, muy bisub xasaayit boo xam ni ni nga daanee la sa kaddu rek du lu sëriñ bi jàpp, waaye ko xam Muxaddamatul Xidma, ñu doon jëwriñ yoo xam ne ci njiital Sëriñ Aliou Diop seenub liggéey yàgg na lool, ñu daan ko ànd ak njabootuk Sëriñ Touba gi, te buñ ci tuddee soxna Aïssatou Gawane mu doy sëkk. Waaye noonu lañ koy jëlee Cheikh Abdoul Ahad, ànd kook Sëriñ Abdoul Khadir ak Sëriñ Saliou Mbacké, ba ci ki fi mujj toogal Cheikh Sëriñ Touba di Cheikh Sayyidul Mokhtar. Muy liggéey bu rëy boo xam ne seenu mar ci Sëriñ Touba ak xasaayid yi, kero bi ñu mujjee gis doomi Sëriñ Touba jooju di soxna Aïssatou Gawane, ci la ñu wëlbatiku di xeeñtu mboolem njabootuk Sëriñ Touba gi, ba Yàlla dogal ki ñu mujj a gis di as Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla ko suñu borom dolli ay leer, taaf ñu ci barkeem. Kero bi ñu ñëwee, Yàlla dogal na jataay boobu ñoo nga ci woon, yow mi yaa nga ci woon. Kero bi ñu ñëwee gaaral sëriñ bi liggéey bi ni muy tëddee, sëriñ bi dafa wax ne sàllaaw day benn Muxaddamatul Xidma rek jàng ko ci benn jataay ëpp na. Maa ngi dégg kàddu sëriñ bi, waaye sëriñ Ali daf ko wax ne ko Mbàkke daf ñu ci jalbuñu ci lenn rek lañ bëgg, ndax ñun genn bëgg lañ am. Daa mel ni ñun luñ dem bay bëgg Sëñ Tuubaa defal na ko. Genn bëgg dong lañ am, mooy yow nga waxal ñu Sëñ Tuubaa, yow nga yàgg fi. Sëriñ bi ne sàllaaw de kon fu ngeen daje ba def ko, suñ borom dana ko nangu. Loolu mooy cëslaayu liggéey bi. Alaaxa yooyu, relation yooyu di dem di dem ba ñu jaxasoo ak sëriñ Hamsatu Mbàkke ci booleeg sëriñ Saalihu, ndax bis bu ñu doon defal sëriñ Saalihu ci biir keesam gi, ci la sëriñ bi yeble woon ci sëriñ Hamsatu ngir mu ñëw fekkee jataay boobu. Ba mu ñëwee ca la leen manale ak mbooloo moom nga xam ne sëriñ bi xamoon na ne ñii seenu jaxasoo munta ñàkk. Ba at ma dellu see nag, ñoom ñoo sàkku ñëw ci sëriñ bi ngir liggéey boobu nga xam ne dañ ko tàmbali woon te doon ko def ci ndigalul soxna Aysatu Gaawaan, ànd koog li fi desoon ci njabootu sëriñ Touba, bañ noppee leen a gis Seenub liggéey ñu soyal ko ci Sëriñ Hamsatu Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou ba tey ji neuvième édition. Kon loolu mooy cosaanul bis bi. Nga xam ni bu amee sëriñ bi mook bokki boppam yépp ñooy ànd, lu waay am ci teraanga ak lu waay xam ci luy jagal bis bi, sëriñ bi ànd ko ak bokki bokkam yépp ci njiital Sëriñ Muntaxa. Waaye ku ne xam na ne murit lu mu baaxoo def njalbeen ga, lu mu mën a doon ak lu mu baax baax baax, ndigal la ko laltaay moo ciy mucc. Looloo tax faw sëriñ bi dana laaj ndigal ak Seex Sayyidal Muxtaar ba mu jox ko ci ndigal, ñu jàpp bis bi door koy yégal mboolem ahlu xasida. Loolu mooy li nga xam ne mooy cosaanul bis bi. Nga xam ne biñ ko njalbeenoo def fii ci biir daara ji la, ndax ci teewaayu Sëriñ Fallu Souhaïbou nga xam ne keroog moom moo jiite liggéey bi. Waaye itam dafa am loo wax lu ama am solo loo xam ni mooy sëriñ bi, ndax mooy bëggu sëriñ bi. Nangoo naa ci làmmiñu Sëriñ Hamsatu moo wax ni alxuraan de muy bëggu Sëriñ Tuuba, waaye xasaayid yi mooy jëfam. Loolay saabus liggéey bi, xaside yi moo ne ci kaw ñu di ko gis, waaye njëlbeenu liggéey bi sëriñ bi dana jàngalu ay lim ci alxuraanul karim ngir ñu barkeeloo ko, laltaaye ko ruux ak jëfi bis bi. Loolay saabus léegi ci takkusaan rek ci la taslu kamil boo xam ne ci njiital sëñ Moustapha Mahmoudan, sëriñ bi ni ci biir yoreb jukki, lam ko jëkk a wax mooy kaamil bi na bokk ci kaamil yi laltaay bis bi, ndax lépp di sëñ Tuubaa seytaane bañ ko rax. Loolu lañ ubbee liggéey bi, te ku ne xam ne sëriñ bi diggam ak alquran, ndax dafa wax ne wa huwal huda was siraatul mustaqima lana, moo di ak jub te mooy yoon wi nga xam ne moom la nu suñ borom jox, al urwatul wusqa fa mumsikaha yuhda. Noonu la sëriñ bi wax. Kon kuy dàkk bëggu sëriñ bi, sa lépp nga war cee jiital alquran. Sëriñ bi nag buñ ko doon taswir di ko melal, dañuy wax ne boo ko di dégg moom sëriñ bi, mbaa ñu di la ko nettali, lañ lay wax ca moom te gisagoo ko, wala melo ya ngay jàpp ci moom te gisagoo ko, boo ñëwee dara du ci soppi. Te loolu mooy la way juróom ya nekk. Màggal gi weesu rek daa wax ne nañ wax donga yi ne leen yëngu bi di lum rëy rëy rëy, addinaa ko fa yeggale, waaye du ñu génn mukk lanu suñ way jur yi bàyyi la woon. Te loola mooy lan? Wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigaali bi hudal maalumi. Ca loolu rek la nekk. Sëriñ bi ku tàmm ay waxam baaxoo nga dégg muy wax ne du ma koy joxe ndigal, maag yéen dañuy ànd bokk di laajandoo ndigal. Buñ jotee ndigal ba noppi nag maase jëfandoo na ndigal loolee. Kon sëriñ bi ci loolu rek la nekk. Waaye ñu xam ne sëriñ Hamsatu ni ki ñu xamee ci ab sëriñ lay aadaam mooy jàng ak julli ak bay, sëriñ bi ci loolu rek la nekk. Ndax ku ne xam ne ne daaraam ji mooy daara ji jëkk naam, waaye tey ji boo doon lim ay daaraam mën nga cee lim 10 daara ak lu ëpp mbaalu ko jege. Ndax daara ji di Jaalibatul Maraaxib am na Munawwiru Sudur, am na Minanul Baaxil Xadim, am na Aynu Nabi Naim, kër Soxna Jaara, Tayba, kër ma xujja ba ca Malem Hodar ak yeneen i daara yoo xam ne ju ci ne boo demee la way juróom ne ya nekkoon cooce rek la nekk, mooy jàngale alquran, waaye di yar taalibe bi himmatin aliya, ci yitte ju kawe. Ndax dégg naa mu wax ni nit dey man nga koo waar, waaye loo ko def, loo def ci am xelam, borom xel mu ñëw mën na koo di diwaat. Waaye nit koo fexee ba jàngaloo ko alquran, di ko jàngaloo xasiday borom Tuubaa yi, bu la gisut itam pas-pasam sëñ Tuubaa bi ne ci moom waxtu wu jot di gën di yokk. Looloo tax sëriñ bi gën a màcc ci xasida, waaye ab liggéeyam mooy jàngale alquran. Daara yooyu may wax, daara yi jàngale alquran la ak tërbiya, waaye ak bay di dundee. Te daara jumu ci daaraam ji, boo demee la ak njabootam di dunde ci këram, loolee la daara yiy dundee. Ndax jenn daara joo xam ne da nga ci dem te fekkoo fa lu ëpp 100 donga amul, waaye daara joo ci dem ñu yelwaan itam amul. Mu doon koo xam ne itam baykat la boo xam ne nangoo nañ ci aw làmmiñam mu wax ne yéeneem ci mbay, lim ci yéene mooy lu daara yi di dundee mbayam boppam mën koo génne.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam ne ne moom musta ñam mbayam. Ku fi nekkal sëñ Tuuba wala ku fi wala Serigne Cheikh Say mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Souhaïbou, lu mu mas a bay addiyam, lu mu bara ba lu mbay ma bari bari bari, ñoom la koy jox. Addi yi musa mujj jébbal Serigne Saliou bokk naa ci ñi ko fekkee. Togg yooyee 50 ndab la ak benn la Serigne bi doon wax, tàbbi na ci suñu nopp. Te loolu mooy addiyey koor giñ mujj yóbbu ci Serigne Saliou, muy wax joo xam ne yu yaakaaru la. Te loolee sëriñ bi firndeel na ko, ndax ma ne sa wax 2 fan ba 3 ci bi ñu mujj noppee gis Serigne Saliou mu yëkkati lu toll ci 100 dongo jox ko ko. Nangoo na ci làmmiñu Serigne Bass xel ko mu wax ni sëriñ bi daf koo laaj ne ko kan la nuróol aw yarin ci mag ñi, mu ne ko sëñ Balla Fally Dieng, ndax dana la jàngal ba pare te dana def ci yow ak nite. Nee na Serigne Saliou bi mu ko jox dongo yi daf koo bëgg na booleeg limu dongo yi di 100, limu lal yu tol noonu. Sëriñ Bass ne waaye Serigne Saliou wax ko ne ko Su ma ci defee, su ma ci boolee ay lal, day mel ni dama koy jàngal aw yarin, te léppam damaa doy.
Allahu akbar, jërëjëf.
Loola nag di tegtale ci kiy dégg sëriñ bi te xamu ko, mbaa ku koy séen te xamu ko, mbaa nga am ak bëgg ci moom ba di ko roy, na nga xam ne sëriñ bi lii rek la nekk.
Jërëjëf.
Mësu ko génn seen saa.
Jërëjëf. Kon sëñ Mame Mbaye, xam naa mbokk yi dégg ngeen ni ngeen ko déggee. Mboolem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ñëpp, dafa mel ni kenn ku nekk daal dinay xam kan mooy sëriñ Amsatou Mbacké mi nga xam ni moom la ahlu xasida yëpp nag àndal nag di def bis bu am solo bii. Ndax saa su ne damay wax ni ginaar moom saa yu toppee ku yor matt daa gisul ku yor pepp. Loolu moom mbokk yëpp bokk nañ xam ko. Ginaar saa yoo gisee mu topp borom matt daa gisul ku yor pepp, waaye bu gisee ku yor pepp rek borom pepp ma lay topp. Moo tax kon loolu mooy jëmmi sëriñ Amsatou Mbacké. Kon sëriñ Mame Mbaye, ban soññee nag ngay def ci taalibe yi nga xamante ni nag ñoo war a ñëw nag ngir jariñu ci bis bi nga xam dañ koy defal Sëriñ Touba?
Waaw.
Ci kaddu gu gàtt xam naa.
Ci kaddu gu gàtt, ci ëpp tënk fi sëriñ Hamsatu bàyyee rek mooy xorma. Cheikh Ibra da daan wax ne lu ma am ci Sëriñ Tuubaa orma ma ko may. Te sëriñ bi wet yi mu duggee suñ borom bari lool. Waaye dafa wax ne wali yahab daka aqlin fil quyur.
Fil quyur.
Yaa man xabani bil ayaali wa duyur. Intelligence ak ñaw ak yewu, maa ngi ñaan sama borom mu may ma ko ci ni may sàkkoo aw yiw. Waaye la ko suñ borom fayee mooy rasaqtani xayran kasiran nafia wala azalu fi samani nafia fustu bi ma gaaba an rijali asamani llahu min al awjali. Lan moo ko may loolu? Hëb liya taadima jami al xurumat allahi wakfini saqa wa nadamat. Ak jaamu mën naa rëy lool, yi ñuy jëf tem jëm ci Yàlla mën naa bari, waaye lu ci amul orma Yàlla soxlaw ko. Moo tax mu ne hëb liya wali yahab taadima kulli ma wajab taazimuhu yaa man yaqudu li ajab. Kon jëf ji lum rëy rëy te andut ak worma amul solo. Te worma ji sëriñ bi doxale diggam ak boromam moo ko may lim am lépp. Kon buñ bëggee jariñu ci lii nga xam ne moom la doxale woon diggam ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba lum am ci aw yiw loolee may ko ko, muy mat yi ak salaat yi, doxale ko diggam ak suñu borom, loolee war ma rek a ciy maye. Nu xam ne barab bi nees di warmaale bi si lislaam yi, nees di warmaale pakki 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 Yàlla yi, noonu rek lañ koy warmaale. Te loolu mooy li mu ñaanoon suñu borom ci dëkkam bii ba suñu borom may ko ko. Loolu rek des di mën a def ba mën cee jëriñu. Te ñu mooy ñu xam mbindam fan la ko toll. Wajal xilaami wa aqlaami bikun maliki busral muqaffa wa busra xurikal ayni. Loo xam ne mbigam mbégam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mbégam xuurul ayni, mbégam xamalatul arshi la. Loolee ku ci bëgg a jariñu war ma rek kay tax nga mën caa jariñu, waaye du ak man. Kon foofu rek la ñuy daanee la suñu kaddu.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf sëñ Mame Mbaye Guèye. Dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu. Xam naa kon dañuy dugal Sëriñ Modou Bey rek incha allahu taala. Jërëjëf sëñ Mame Mbaye Guèye ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ni noonu ñu ko déggee andi na ko ci worma yi nga xamante ni moom it war nañ koo jox barab bi, ginnaaw boo xamante ni melalal nanu sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou. Yàlla na sunu borom defal la tawféex bu baax a baax ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon ni ma ko waxee woon léegi rek, dañuy dugal Sëriñ Modou Bey incha allahu taala. Su ko defee moom nag, ni ma ko waxee léegi, bokk na ci njabootu sëriñ bi nga xam ne bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi nga xamante ni ci waajtaay wi lañ nekk, te mel na ni tey jii rek moo ci des, ndax suba mooy àjjuma, incha allahu taala gaawu lay doon. Su ko defee incha allahu taala dañuy ñëw ak sëñ Modou Bey nag, moom mu ñëwoon na ci beneen pàcc, ndax bis bu mel nii nag képp koo xam ni yaa ngi koy seetaan ak xam dayo bis bi ni mu toll, ñu nekk ci neuvième édition, di nga xam ne bis bi kon laaj na organisation. Organisation la ko tàmbalee ci administration ba, waaye la ko tàmbalee ci mboolem ñi nga xamante ne ñoo ŋànk bis bi, ndax waa waañ wi ci lañ dugg, waaye ñi nga xam ne ñoo yor wàllu wér-gi-yaram gi ci lañ dugg, waaye ñi nga xam ne ñoo yor wàllu sécurité ci lañ dugg, waaye ñi nga xam ne ñoo yor wàllu transport ci lañ dugg, waaye mboolem ñi nga xam ne sax approvisionnement ñu no à eau, ñi nga xam ne ñoo war wàllu ndox mi, ñoom ñëpp ci lañ dugg. Ba nun ñi nga xamante ni ñoo ŋànk lépp loo xam ne moo jëm ci presse beeg yëpp, ànd koog sëriñ Abo Mbacké, nun ñëpp dañoo duggaat ci biir. Kon incha allahu taala sëñ Modou Bey, dañ lay jox kàddu gi rek nga ñëwal nu ci wàllu organisation. Waaye wàllu organisation nag mel na ni faw di nga ci xóotal. Ni nga ci xóotale mooy faw it bokk yi ñëw ñu orienté leen ci kenn ku nekk ba xam liggéey bi bu dikkee, liggéey bi ni nga xam ne noonu la tëddee, sëriñ Modou, ak ni nga xam noonu lañ ko waajale.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñëpp yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci barab bi muy Jaalibatu Maraaxib, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Di dikk rek ci ni ko sëñ Koso Sey waxee, mu jëm ci wàllu organisation bi, ndax bépp barab boo xam ni da nga faa dajale mbooloo mu toll ni muy daje fii, laaj na organisation. Te yaakaar naa li ñu jot a xayma ci li nga xam ni mooy daje fii, yaakaar naa yegg na ci 10,000 nit ak juróom.
Te it dañoo seetlu ne at mu jot lu ñu xayma day yokkaat. Kon nag booy dajalee mbooloo mu toll noonu, laaj na organisation. Ndax organisation mooy tax lépp ni nga ko waajalee, lu ci nekk dem fa mu war a dem. Benn sëriñ bi, liggéey bi bi muy dikk, faaw ñu delluwaat tuuti rek ci ginnaaw. Ci sëñ Mambay laal na ko sax, waaye dinañ ci laalaat tuuti rek, ndax ñu foofu la sunu liggéey tàmbalee. Lu mel ni bi mu amee, nga xam ni ahlu xasida yi, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xasida, sëriñ Mambay wax ko léegi, muy kuréel gu nga xam ne mooy Muxaddamaat, daa ko jëflanteeg Soxna Astou Gawane, daa ko jëflanteeg sëriñ Saliou. Bañ demee ba yegg ci ni gis nañ kat sëriñ bi moom ni muy doxee ci xasida, ndax liggéeyam da ko boole xasida, alxuraan xasida la boole. Ca tàmbali na ko ba muy nekk ca daaray sëriñ Souhaïbou, nekk fa ak sëriñ Moustapha xasida, ci bind xasida yim daan def, ci di ko dundal ay guddi àjjuma. Kon buñ demee bay taxawal lu mel nii te mosu caa jóg, jaadu na kon kenn gënu ko ci yell ñu ñëw defe ko ci barabam. Ca lañu ñoom sàkkoo ngir ñëw defal ko sëriñ bi. Ba tey rek leeralaat foofu ni sëriñ bi nekkul loo xam ni lu mu sàkku la.
Lu mu sàkku la.
Loolu rek la ñuy fàttaliwaat foofu. Loolu it ba mu amee, sëriñ bi dafa daal di woo jëwriñ yi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey ci daara ji. Ndax daara ji am na organisation. Organisation boobu nag ñooñu la woo. Booba nag mbir mi yeggagul fii. Woo ci jumaa ja la ñu woowee, woolu doomi sëriñ Cheikh Say ku ñuy wax sëriñ Abo Say ak ñun ñi ñu toog, mënuñu ah ndigal lii de defee dikk, bëgg naa nag waxtaan ci ak yéen, ñu xool nuñ ko war a tëralee. Fa la njëkk a toogee xalaat. Kon sëriñ bi ne bëggul dara manqué, lépp loo xam ne rek day sagal bis, day taaral bis, day tax dund ga ñu fay dund ci xasida yi lépp aw ci yoon, nañu fexe lépp tege ci yoon. Ñu daal di koy nos ca kem la ñu amoon ca jamono booba, daal di koy tënk mu réussir. Bi ñu demee nag ñuy seet at mu jotit nag muy yokk, at mu jotit muy yokk, ci lañ dem ba mu yàgg nag ñu di ko def waajtaay woo xam ne nag dañ koy waajal at mu jot. Bu jàllee rek dañuy tàmbali waajal at ma ci topp. Ci njiital sëriñ Abo Sey def benn comité de organisation boo xam ni sëriñ Abo Sey mooy superviseur bi, Bayloo mi ak man ñooy coordonnateur yi. Mu am ay commission yoo xam ne nag tënk nañ ko ci 14 commission, 12 commission la.
Ñu ŋànk liggéey bi.
Ñoo ŋànk liggéey bi. Commission yooyu am na boo ñuy wax communication, bokk na ci lii ñuy def nii, ndax lii ñuy def ni solo si bokk na ci nit kuy ñëw war naa xam dëgg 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 waa kër Serigne Touba yi nga xam ni ñoo bokk ak moom Serigne Touba, dañ ne ko duñ ko bàyyee ak yow, dañ koy ànd ak yow. Muy waa kër Serigne Souhaïbou, muy waa kër Serigne Abdou Khader, muy waa kër Serigne Fallou, kenn ku ci nekk am pas-pasu togg ñëw andi ko. Sëriñ bi ne kon kenn ku ci nekk daf la ciy cëral. Nga xam ni li fi ñu toll, li ñu am ci añ ci ay waañ, yaakaar naa jege na 100. Boo demoon kër sëñ Abdoulahi am nañu waañ, boo demoon kër sëñ am bari na ay waañ, boo demoon kër sëñ Abdoulahat noonu. Ñooñu it ku ci nekk boo toggee ba pare, suñuy ñëw ak bis bi ni mu toll ak façon xeetu togg yu nekk nag day am ci biir, mooy restauration. Sëriñ bi jël na ay kilifaam it ñoo xam ni it ñooñu pas-pas bi ñu am bokk ak moom liggéey bi, ñoom moom it jël na magam mu toog, bu ñu ñëwee moo koy réceptionné. Am na it restauration daayira yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi yu baree bari, bépp daayira boo xam ne day yëngu rek ñëw na ànd ak liggéey bi sëriñ bi. Ñooñu it ñu séddale leen ay xaaj. Fi ñu toll nii li wër kër gi yëpp ay waañ lañ ko def. Waañ yooyu bu ci nekkit am na jëwriñ, bu ci nekkit jël nañ kenn ci kilifa yi jiital ko foofu. Nga xam ne bu ñu ñëwee indi ci waañu mag yi mooy mu xàddamaat fële ci biir ba pare, suñu fa su egsee dañuy jëlaat yóbbu jox ko genn waañ goo xam ni man nañu mel ni ku mel ni soxna Bali Muntaxa day am waañam, ñu daal di koy yóbbul. Moom it am na ay daayira yu ñu ko booyal yoo xam ne ñooy àndandoo séddale bi. Foofu it ñu ciy lancé benn message rek ne mbooloo mi lu mu bari bari, xéewal yi ñu fàggu day des, waaye du manqué mu ku ci nekk boo toogee barab bi nga toog rek organiser nañ ko noo xam ni lépp dana la fa fekk ci wàllu naan, ci wàllu lekk.
Foofu kon sëñ Moulou dina am laaj boo xam naa ko dugal ngir baaxee ko bokk yi nga xamante ni bokk yooyu ñooy seetaan te amaana duñ bu bis baa maanaam yëf yi mën naa xat, waaye ki nga xamante ni dafa dégg bisub sëñ Amsa mu am yéeneem togg boole kook ay naanam ak nangam, kooku bu ñëwee fan la mën a jaar ba jébbale loola?
Loola it am na benn barab boo xam ne waajal nañ ko pour loolu. Foofu mi ngi ci biir kees gi. Ñooñu ku ci ñëw, am na it sëñ Cheikh Moo leen di réceptionné foofu. Bu ko defee bu ñëwee, xëy na bis bi sëñ bi dana xat, waaye lu ci ñëw it danañ ko enregistré, suñu paree jébbalaat ko sëriñ bi.
Te ñu xam ne kañ fay teg kooku sëriñ bi moo ko fa teg.
Ok, sëriñ bi moo ko fa teg. Amu ci lenn lu ñuy def rek ba ci li ñuy tënk lépp lu ci nekk it kilifa yi dinañ ko jël yeggalewaat ko ci sëriñ bi. Amu ci lenn loo xam ne dañ koy def ci coobare suñuy xalaati bopp rek. Delluwaat ba ci sécurité it noonu lay amee, ndax it barab bu mel nii liñ fi wax ci mbooloo ñu fi daje dafay baax sécurité. Fi ñu toll nii capitaine bi nga xam ne moo jiite région de Diourbel gendarmerie ñëw nañu ànd ak moom. Ñu nit am na sécurité boo xam ne dañuy nekk, ndax niti xaside yi it dafa am nu ñu mel. Du ñu jël rek ay nit ay gendarme ñu ñëw dal ci seen kaw, waaye dañu jël ci seen biir it ñoo xam ne ñoo yor sécurité, ñooy ànd ak ñoom. Ñooñu fi ñu toll nii bu ñu ñëwee dañuy ànd ak équipe boobu ñu wër barab bi yëpp nuñ ko war a sécurité, ndax mbooloo mi fi daje bari na, raj-raj loo mën na fee am, gaañu am fi, te Yàlla ñu ci Yàlla musal te mosu fee am. Lépp nag ci kaw organisation la. Ci wàllu ndox it noonu, li nga xam ne moo jëm ci wàllu accueil hébergement it am na kuñ ko jox, mooy Cheikh Bass mu sëñ Sall ambassadeur, moom it moo ko yor, ànd na ko daayira bu ñuy wax Ina laax maanaa. Fi ñu toll ni moom it mi ngi ci terrain bi di xool lenn lu ci nekk, fu ci nekk fa ñu war a dalal kilifa, ndax kilifa yi dañuy ñëw, ku ci nekk it bu ñëwee barab ba nga xam ne moom la yellool fa lañ ko war a yóbbu. Lu ci nekk fi ñu toll nii waajal nañ ko. Di wax message boo xam ne daal li ñu soxla dëgg mooy yar ak i teggin. Mboole seen daal képp koo xam ne yaa ngi dégg message bi, sooy ñëw nga xam ni lu fi war a am am na fi. Boo ñëwee daal li ñu soxla mooy toog yaru. Tata yi gis nañ leen, ku ci nekk wax leen dayo bis bi, ndax it bis bi dañ daan seetlu ni am na ñoo xam ne ñëw fii day jafe ci ñoom, waaye waxtaan nañu ak ñoom ba nga xam dañu am ligne boo xam ne day jóge jumaa ja ñëw directement fii ci Jaalibatu. Jumaa ja Jaalibatu la yëpp. Bu waxtu wi ñu daan wàcc it dañuy leen na ñaan ne leen nañu fexe ba ñu yokk ko waxtu wi nga xam ne ci la waxtaan wi ak liggéey bi lépp di mat, ñu jël yeneen bis yi nga xam ne dañ daan daw ci yeneen ligne renforcer fii. Kon problème mu retour.
Xam ne keroog liggéey bi moo ko tijji ni mu ko baaxoo tijjee, ñu ànd koog moom ba liggéey bi jeex. Kon loola rek mooy dox ba nëga ni xam ngeen nag lépp bépp liggéey boo gis bu màgg faw moom ay bànqaas yoo xam ni ñoom ñoo koy ŋànk ngir bu ëllëgee ñu mën cee am lu am solo. Comme ni ma leen ko waxee léegi, commission bi nga xamante ne ci lañ nekk mu jëm lépp loo xam ne jëm na ci communication ak presse, Serigne Abo Mbacke Xasida moom moo ko jiite, waaye ànd ceeg bokkam yu baax yi nga xamante ni moo ñoom ñoo ŋànk liggéey bi. Kon bayloo fi nga xamante ni fi la Muudu Bey bàyyee, xam naa am na lu des ci li nga xamante ni mooy wàllu organisation bi, lu mel ni li jëm ci.
Kon di fas yéene wéyal liggéey bi rek, li nga xam ne ñun moom la ñu yokk ci waxtaan wi daanaka du bari, ndax boo ko dee xool ñi ma jiitu indi nañ daanaka li ëppoon solo ci wax ji, muy yëllay bis bi, muy jëmmi xasida, taxawaayu xasida ci boppam ak lenn sax ci organisation. Kon tuuti laa ci indi rek mu jëm ci wàllu niñ tërale ba tey liggéey bi, mu jëm ci wàllu commission yi. Xamaa li tax loolu sax wa mënta ñàkk mooy ni ko Modou Bey waxee léegi, ki ma jiitu léegi, mooy bis bu toll ni lu ko ëpp ci ay doomu aadama fu ñu dajee yendu fa ab bëccëg foofu, ku ne xam na ndox, taxawaayu ndox, taxawaayu ndox ci wàllu naan, taxawaayu ndox ci wàllu waajal waxtu ci waajtaay, taxawaayu ndox ci laabal barab yi, yooyu yëpp ndox a koy def. Te kon fu mu fa manqué rek dafay indi sooxe sooxe ci liggéey bi ba nga xam ne li nga doon dabu ci liggéey ba man nga ko bañ a am. Ba tax na kon loolu am nañ commission boo xam ne bi am nañ responsable, am équipe, am ay matériel, am façon liggéey wuñ tëral boo xam ne loolu dinañ ci taxaw taxaw boo xam ne bi lenn lu jëm ci ndox loo xam ne luy manqué la wala luy sooxe la du am. Am na commission bu ñuy wax sécurité, Modou Bey wax na ko léegi. Sécurité itam ku ne xam na ni 10 000 nangam loolu lu ko ci ay doomu aadama fu ñu dajee, il faut nga wut ay matukaay yoo xam ni ci ngay canaliser nit ñi, ci nga leen di jaarloo fii bañ leen a jaarloo fee, ak ni ñuy taxawee, ni ñuy toogee, da nga ko lijjante ñoom ba nga xam ne tolof tolof du am, ngaañ du am, leneen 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 du am. Lépp loo xam day tere, ni ma ko waxee léegi rek, njëriñ li nga xam ne ñun mën nañ ko jëlee ci xasida toll na loo xam ne lépp loo xam ne mën na ko xajamal mbaa mu tardel ko mbaa mu yàq ko rek dañ ci taxaw. Kon sécurité boobu moom ni ko Modou Bey waxee itam ñu leeral ko ni donge yi ñoo ko def, seen responsable bi Cheikh Sylla moo leen jiite ak ay équipe, waaye dañoo jël service de l'ordre yu état bi, ndax ñoom itam loolu mooy seen warugar, ñoom itam dañuy dimbale, waaye jël nañ matukaay nag ba nga xam ne service de l'ordre yooyu nga xam ne ay ndawal buur lañ, ay doomi réew mi lañ, ay taalibe bi sax a ci ëpp, dañuy tax bokk ci liggéey bi, waaye dañ leen defe nañ ko noo xam ne du ñu leen bàyyi rek ñu daal di ñëw dal ci kaw mbooloo mi. Déedéet, am na fu ñu leen lu ñu leen Waxee noo xam ne fu kilifa war a jaar, ñun dañ koy xam, fàggu ko ba nga xam ne kilifa googu du am benn jafe-jafe.
Dëgg la.
Fu ñu war a jaar daal dinañ fa jaar, fu ñu warut a jaar dinañ fexe ba du ñu fa jaar te fët fët du am, xat-xat du am.
Bu dee ci wàllu presse bi.
Waaw, wàllu presse bi, ni ñu ko waxee, communication. Communication tam moom it lu am solo la ci liggéey bi la. Ndax day indi jokkoo, indi information. Jokkoo mooy ay junni nit fu ñu dajee, war nga am jumtukaay boo xam ne loo bëgg a xam ne da nga koy xamle. Lu ñu war a def, lu ñu war a xam ñoo xamandoo ko, nu ñu war a taxawee ñu taxawandoo ko. Ak nag li nga wax ne muy presse, comme jamono dafa toll foo xam ne média dafa am doole te siiw, lépp lu xew dañ fay bari. Ñun dañoo jël suñu matukaay, fexe nañ ba nga xam ne bu média bi ñëwee, am na barab boo xam ne ñu ngi ñaan képp koo xam ne organe de presse nga yor, soo ñëwee jawalil foofu. Booy dikkee dinañ la enregistré, jël sa tur, jël organe bi, jël say contact, wax la tam ne ngay liggéeyee. Moo tax comme ni ñu ko waxee léegi, ñu ngi koy baamuwaat, ñu ngi ñaan daal gis nit rek jox ko sa micro, waxloo ko lu la neex, daal di koy monter, dugal ko sa organe, mën naa ñàkk. Parce que ñoo xam ne ñii loolu moo leen tax a jóg, takk nañ badge bi, ñu ngi fi. Kon lépp loo xam ne lii soxla nañ ko ci wàllu mu jëm ci wàllu woowu, mën nañ koo jaar foofu. Waaw, kon mu continuer ci commission yi, am na bu ñuy wax accueil hébergement. Accueil hébergement moom itam ay mbooloo la, ay te mbooloo yi daf ci am ay taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw di liggéeyal si sëñ bi, di sàkku si. Am ci ñoo xam ne ñii loolu sax moo leen yëkkati, waaye ay kilifa lañ. Moo tax ñu defee nañ ko noo xam ne nii kenn ku ci nekk fa nga war a nekk dinañ la fa yóbbu, la war ci yow dinañ ko def, te dara du sooxe, muy accueil ak hébergement. Am na tam commission bu ñuy wax culte conservatoire. Muy nag commission boo xam ne sax normalement moom la ñu waroon a njëkkee. Ndax culte conservatoire moo tax bis bi jóg. Ndax ñoom ñoo yor lépp loo xam ne dafa jëm ci liggéey bi ci boppam. Ndax liggéey bi lan la? Liggéey bi mooy xasida. Liggéey bi mooy jàng xasida, mooy màggal xasida, muy ci durus ak ci njàngum yëkkati jëm ci kaw. Waaye nag comme ni nga ko waxee léegi, am na ki ma jiitu wax na ko, mënoo wax xasida te waxoo alxuraan. Alxuraan mooy cëslaayu xasida. Kon day am ay barab yoo xam ni alxuraanul karim lañ fay jàng. Am ñoo xam ne ñi nga xam ne dañuy yor seen i jukki di durus ñoo fay nekk. Ak nag barab boo xam ne ñi nga xam ne ñoo yëkkati ay kuréel, ay rajas di jëm ci kaw, wala ay kuréel ñoo fay nekk. Loolu itam responsable yi fa nekk organisé na ko xam ne kenn ku nekk boo ñëwee lañ la cërale ci waxtu, dañ lay ñaan nga respecté ko. Ndax ñëpp ci ñëpp ko bokk, ñëpp ci am wàll. Kenn ku nekk jël nga lu am na ci commission boo xam ne moom it commission bu am solo la. Ñu di ko wax aménagement. Xam nga barab la bu yaatu fi ne nii, gis nga ko këru xasida gi, dañ ci waxtaan ci kanam. Liggéey bi ni ko sëñ bi jiitee ak fi mu toll ci diir bu gàtte nii. Waaye teewul dañ koo dagg ay dagg daggin yoo xam ne fi ñu war a jàngee dañ koy xam, fi ñu war a dal dañ koy xam, fi ñu war a jaar dañ koy xam, fi nga xam ne fi la sëñ bi nekk, fi la waxtaan yi amee. Yooyu yëpp dañ ko saytoo loo xam ne dara du ci jaxasoo ak moromam. Loolu commission boobu lañ tuddee aménagement. Ñoom ñooy dagg barab yi defar ko. Santé wax nga ko léegi. Ay mbooloo, ay doomu aadama ñoo fi daje. Xëy na sax sutura si Yàlla su ak barkeb sëriñ bi tax na ba lu ñuy ragal yëpp dara daanaka du fi am. Waaye du tee comme ay doomu aadama lañ dinañ faggu. Faggu nañ benn antenne médicale boo xam ne lépp lu fi am ci accident wala ci sooxe wala ci wéru wéradi wala ci lu mel noonu, waajal nañ ko. Ci wàllu ay ambulance yu évacué ak ay personnel médical yoo xam ne yii dañoo takk seen digg taxaw ci loolu, ak ay garab yi muy àndal ak li ci aju lépp. Am na commission bu am solo boo xam ne bi moom itam Modou Bey junj na ko léegi, mooy restauration. Daanaka du ma ci taxaw. Li ma ci indi rek mooy xëy na ku ni jaamu Yàlla, ndax noonu la ñu Sëñ Tuubaa jàngalee jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla day feggoog bernde. Boo ne jaamu Yàlla rek ànd ak bernde, te bernde boo xam ne nag ay dañ naan ay 10,000 nit, kon du caaxaan. Waaye ni ko Modou Bey waxee léegi, bu kenn am xel ñaar ci wàllu xéewal, wàllu bernde, lépp loo xam ne lii lu Yàlla la ci barab bi yi war a ànd ak xasida, waajal nañ ko.
Incha Allah.
Lii sëñ bee ko fàggul boppam, lii mbokki boppam yi ñoo ko indi, lii taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñoo ko indi. Waaye lépp nag organisé ne ko ñoo xam ne seen commission boobu am na 18 site yoo xam ne ay barab la yoo xam ne ay séddalekaay la, dara lu ci sooxe. Am na commission bu den nag moom mu ñuy wax rafraîchissement, nga xam ne moom ay naan lay yittewoo, lay toppatoo, naan yu tàng, naan yu sedd, yëpp lépp lépp waajal nañ ko. Transport wax nga ko léegi. Liñ ci yokk rek mooy comme ni ñu ko waxee léegi, mbooloo mi dina bari bari goo xam ne bu ñu organisé wul dem beeg dëkk bi dana am soxe soxe. Te pour joxe misaal rek ci édition bi passé bu daaw bi, bi nga xamante ne jeex na ba nit ñi di dellu ci dëkk biir dëkk ba, am na ñoo xam ne dañuy dox ak seen tànk di xaar oto bu leen jël si ba far ñu yegg dëkk ba.
Dëkk ba, dëgg la.
Te duñ ko gis. Nga xam ne kon loolu du caaxaan. Waaye jël nañ ay matukaay nag ren, yokk nañ ko ba nga xam ne incha Allah yaakaar nañ ne bu fekk bu jeexee, bu ñu ñëw duñu am jafe-jafe bu leen indi. Te bu jeexee itam li leen di yóbbu dina bari. Du am problème. Parking yi itam ñi ngi ñaan képp koo xam ne da ngaa yor oto, boo dikkee Waaw, fañ lay orienté, gaare loola fa, na nga fa gaare te bañ a werante, te xam ne kii ak moom yéen bokk pas-pas, yéen bokk yéene.
fañ la orienté.
Moom lañ ko teg foofu rek pour mu organiser ko. Ak kilifa yi nga xam ne tam seen oto foofa day ak fii day sori, waajal nañ ay macaron yoo xam ne dañ ko taf ci oto bi. Kooku tam waa sécurité wala waa ñiy liggéey ci liggéey bi yëpp, ku gis ñu taf boobu loolu, macaron yi mi ngi nii, defe naa mën nañ ko wane sax. Ku ko gis ci oto ñu taf ko ci oto, da ngay xam ne oto bi mën naa ñëw a ñëw ba ci buntu këru xasida yi. Kooka dem wàcc, mu door a mu kii, mu mën a wàññeekuwaat. Am na commission bu ñuy wax hygiène. Commission bu am solo, ndax diine ci diine lañ ne. Fu ñuy wax njàngum alxuraan, di fa wax njàngum xasida, waxtu yu jotee ñu waajal ko. Kon dafay ànd ak hygiène, dafay ànd ak set set ak sell. Moo tax barab yi yëpp lañ koy ci fi ñuy toog di def liggéey bi, fi ñuy jaar war a yeeg mbedd yeeg fenn fu ci nekk. Équipe boobu waajal nañ ay jumtukaay, waaj ay équipe yoo xam ne ba barab bu ci nekk dañ ko war a taxawoo ci ak cet. Dañ ko kii, dañ ko waajal nañ lépp. Li nga xam nag xëy na moom nañ ci dolli mooy loolu yëpp nag ñu ko gis buum gi nga xam ne ci la nosu ba mu téye ko, mooy li ñuy wax comité d'organisation. Muy benn kuréel boo xam ne sëñ bi ci boppam moo tànn sëñ Abo Sey mu jiite ko, ànd koog ñoom sëñ Moussa Mahamadan, ànd koog ñoom sëñ Abo Mbàkke Xasaayit, ak ñun ñii nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw di leen jàppale. Nga xam ne comité boobu moo ku ci nekk ni ngay liggéeyee, da nga koy togg ba mu ñor, nga liggéey ko ba mu leer nañ, nga ñëw ci kanam comité bi, ñu waxtaan ci ba nga xam ne léegi jub na koj, ñu ne la kon doxaleel nii. Ba noppi du tee bu bis ba comité boobu dañuy topp si di ko wër fépp foo xam ne fii am na jafe-jafe, superviseur, fépp foo xam am na jafe-jafe ñu débloqué ko. Koo xam ne kii daal am na lu la jaaxal wala loo xam ne lii xëy na bëgg nga ko laaj wala xëy na lu waxaale wuñ ko, bul ci sonn, ñëwal rek fi nga xam ne ci buntu kër xasida yi, boo duggee foofu la seen base nekk. Boo ñëwee da nga leen fa fekk, bu ko defee leeral li nga soxla yëpp.
Incha Allah.
Léegi nag xam nga xëy na fi ñuy daanele mooy ay dénkaane yoo xam ne dañ koy dénk suñu bopp, dénk ko suñu bokk taalibe yi nga xam ne dañ fiy ñëw. Ci ñi ko sara sañ a wax li ñuy wax respect des consignes, maanaam ki nga xam ne moo takk badjam am fu ñu ko teg, xamal ni foofu dañ ko faa teg, dañ ko jox ndigal. Te dañuy wax ne murit ndigal, bu la nee bul jaar fii, bu ci teg baat. La tax mu wax la ko moom moo ko xam, yow mën nga ko bañ a xam, waaye moom xam na ko. Bu la nee fii nga war a toog, toogal foofu te bu ci boolee wax. Loolu boo ko defee mooy tax nga rafet njort ci ni barke bi nga sàkku si fii ci barab bi danga ci dana jàppandi. Waaye bu fekkee ne da ngay xëccoog moom wala ngay weranteeg moom, yow yaa ngi yàq loo xam ne li bañ koy nas fekke woo ko.
Dëgg la.
Kon loolu aussi ñu ngi koy dénk suñ bopp, di ko dénk di ko waaw. Sëñ bi ci boppam, jëmi sëñ bi, bul di xëccoo pour di ñëw dal ci kawam, jaru ko. Sëriñ Tuubaa moo bindoo noonu. Sëriñ bi mën ngaa ne ci peggam nii, li ne ci yow bu fekkente ni du lu jaadu, mënoo am ci moom dara. Mën nga koo sori ay dëkki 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 dëkk dëkk te nekk ci lam digle, booba nga koy mën a jëriñoo.
Dëgg la.
Kon ñëw nga, moom mi nga xam ne moo ñu sant lii ñuy def, ñi di ko def, boo ñu ci dimbalee yaa ngi ci biir sëñ bi. Loo ko sori sori. Kon bul di xëccoo di weranteeg ñi dafa nekk, mbaa ñu naan la fii dañ fee waajal barab waxtaan wala kilifaay fi toog, nga daal di ñëw toog foo yaakaar ne yaa ci nekk. Loolu maa ngi koy soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp. Ah, ñu fàttali ko daal ni fii mi ngi mel ne àjjuma rek nga sol sa mbubb mu weex ba sol sa laj, def sa laj ko lañ di dem ci jumaa ji di sàkku ci barke. Ñooyam booy sàkku si lu baax, bul def ci lu koy xajamal mbaa lu koy yàq. Kon am na ci no waaw ci responsable yi, ñi nga xam itam ñoom la ñuy wax responsable, ay jëwriñ, ñoom itam dénkaane bi mooy ñu def la jëwriñ, jox la badge boo xam ne mooy mandargaal sëg jëwriñ, ne la fii nga war a taxaw di fa def lii, yow nga bàyyi ko fa dem, ndax xëy na njàng ma fee la ne, wala sëñ bi fee lay génne, wala lee fee la nekk, nga dem taxaw foofu di taxawaalu. Loolu aussi ñu ngi koy dénk responsable yi, nañ ci bàyyi xel. Responsable li tax ñu def la responsable mooy lu ñu gis ci yow, yaakaar ko ci yow. Kon bu ñu la nee fii nga war a taxaw, donte ci wanag wala ca gannaaw këru xas yi la, ci biir àll bi sax, ci ñax ba lañ ne fii ngay taxawee, foofu la sa poste nekk, foofu da nga koy respecté. Loolu tam ñu ngi ci ki nga xam daal mooy supervision bu ñu wax ko léegi, muy comité d'organisation bi, directive yu ñu wax, ndigal yu ñu joxe, na ci ñëpp commencé def ko. Moom daal Li nga xam ne moo ñu, ni ñu ko waxee rek, moo ñu fi indi, bu ñu def lenn loo xam ne lu koy xajamal. Kon loolu daal sëñ bi mooy li nga xam ne mooy commission yi, ni liggéey bi tëdd, ni ko nase, ak dénkaane yi nga xam ne moom lañ ci toftal pour ñi ñëw mën a am ci barke bi ñuy sàkku si. Waaw, kon foofu la ñuy daanele di ñaan Yàlla nag bàyyil ñu fi sëñ Amsa Mbàkke mii lu yàgg yàgg, yokk aw fanam, tawi aw fanam ba mu yàgg yàgg lool, boole ko wér, mu yàgg jiite liggéey bi, ñu yàgg ko ànd ak moom ci daraja Sëriñ Tuubaa. Kon loolu daal mooy waxtaan wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu fépp fu ngeen mën a nekk ci gox yi àdduna bi, ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne dégg ngeen ko bàyyi loo bokk ci magi taalibe yi, waaye bokk ci ñi nga xamante ni comité superviseur bi ñoom ñoo ko ŋànk. Kàddu yi am solo yooyu nga xam ne indi na ko, waaye ndénkaan yu am solo yooyu nga xam ne moom la mujjee, Yàlla na sunu borom defal dégg ak topp. Kon incha allahu taala ni ñuy fas yéene def rek mooy fas yéene ànd ak nag Serigne Moustapha moom Serigne Mahmadan Mbacké incha allahu taala ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ war a def, te mooy màggalu xaside yi incha allahu taala, te mu war a doon gàwwu bii di ñëw incha allah. Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi nuy seetaan ba tey, ni ñu leen ko xamal rek, ñu ngi fii ci Touba, ci quartier Jaalibatul Maraaxib, ci kër Serigne Amsatou Mbacké, waaye fas yéene waajal bis bu am solo te mooy màggalu xaside yi. Waaye nga xam ne mbokki taalibe bi yëpp noo ko àndandoo di ko def, waaye ànd ko Serigne Amsatou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko xamal léegi, ki ngeen jàkkaar lool mooy Serigne Moustapha Mahmadan. Serigne Moustapha Mahmadan nag, xam ngeen ni képp ko wax Serigne Amsatou Mbacké wax Serigne Moustapha Mahmadan, ndax liggéey bu am solo bii nga xamante ne moom la ñuy defal Serigne Touba ci xaside yi. Yàlla dogal kër gii ñu ko defeet mooy këru xaside yi. Serigne Amsatou yëkkati ko def ko addiyey xaside yi. Moom mii di Serigne Moustapha Mahmadan moo ci loxoom la teg liggéey bi. Waaye xam ngeen ne mbaar mii nga xamante ne Yàlla dogal na bokk na ci liggéey yi jëkk a pare ci kër gi, moom mii la ko jox mu di ko taxawu, mu nekk ci liggéey bi. Waaye lépp lu jëm ci këru xaside yi moom mii moo koy taxawu. Maanaam képp koo xam ne joxe na dara ci këru xaside yi, moom mii moo yor kayit wa nga xam ne ca la lay karmat saw tur, karmat ca la nga joxe. Kon liggéeyu xaside yi lépp daa nekk ci loxoom. Waaye kon gis nga ni kon day mel ni lu tawféex ju rëy it am na ca. Mooy sëriñ bi barki démb rek gis ngeen mu ñëw jël mbaar mi tudde ko sëriñ Massamba. Kon loolu wane na ni kon liggéey bi moom résultat bi muy liggéey mi ngi ko tàmbalee gis. Waaye gis nañ fan yu néew rek yoo xam ne fan yu yàggul, bi ñu jógee ci màggal gi, àllarba ji nga xamante ne mooy àllarbay kare, gis nga liggéey bu rëy bi nga xamante ni sëriñ Muntaxaam sëriñ Basiiru Mbàkke doon na ko def, di ko njukkale sëriñ, tudde woon ko njukkal sëriñ Massamba. Moom mii di sëriñ Moustapha Mahmadan moom la woowan jiital ko ci liggéey bi mu taxawu ko muy lu am solo. Kon sëñ Moustapha, liggéey bu mel nii nga xamante ne ñëpp dañ ko bëgg, Sëriñ Touba dogal ci dogalub sunu borom ci tawféex ji nga xamante ne am nañ ko, nga ànd koog sëriñ Amsatou mu wóolu la lool, jiital la ci liggéey bi. Maanaam kon ana ban waxtaan ngay indi ci bokk yi nga xamante ne ñooy seetaan ngir ñu xam lan mooy liggéey këru xasida gi nga xamante ni sëñ Amsatou Mbàkke mi ngi koy def, te amaana am na ñu bari ñoo xam ni mën nañ koo yëg, waaye xëy na tabalaguñ ci dara ndax woote wuñ ko. Wooteem ñëw leen, waaye nag wooteem ñëw leen la, ndax saari'u ila maxfiratin min rabbikum, noonu ko sun borom subhanahu wa taala waxee. Te sëñ Abdou Lahad Mbàkke sa waajur wu tedd ba daa waxal ni asgor mooy koo xam ni saa yoo ko defalee dara danaan kii yàlla naa fekke bisam ba def ca lu ma man ak lu ma mën. Kon sëriñ Moustapha, ana lan nga ñuy andil ci kër gi nga xamante ni mooy këru xaside yi, te tey Yàlla dogal yaay amin bi, yaay ki nga xamante ni yow la sëriñ bi wóolu ba jël liggéey bi teg ko sa loxo?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, sëñ Koso, ñi nga am mbégte bu baax a baax ci ànd ak yéen jotaay bi.
Alhamdulilah.
Nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy li ko waral. Fas yéene jotil tuuti ay kàddu yu leeral. Fas yéene jotali tuuti ay kàddu yu leeral yoo xam ne dafa aju ci këru xasida gi nga xamee ne ñu ngi koy liggéey fii, te Sëriñ Xamsatu Mbàkke doon kilifa liggéey bi. Mooy liggéey bu yaatu boo xam ne nii tàmbali nañu ko 2 at ci ginnaaw, waaye jéego biñ ci dox, boo xamul liggéey bi Dëggi dëggi fam jëm dana rëy ci yow lool. Waaye boo xamee dëggi dëggi liggéey bi fam jëm, jéego bu tuuti lay doon. Ndax liggéey bi mi ngi tàmbalee ci barab bi ak miir barab bi. Ndax li ñu fi jël rek miir ko mat na 150 mètres ci guddaay, yaatuwaay mat 100 mètres. Ñu miir ko miir boo xam ne nii ci qualité miir yi gën a baax la bokk. Ndax miir boo xam ne nii poto bu ne ak moroom ja ñu ngi soree 3 mètre ak genn wàll. Te poto bu nekk am na simil boo xam ne nii mat na 80 centimètres. Kooku daanaka ku doon def sax étage, benn étage attan na ko. Loolu it niñ ko liggéey it dafa tegu ci kaw ñu ko saytu. Ñu ko saytu mooy ay ingénieurs yoo xam ne nii ñooy defar plan bi ni muy mel. Defarit li ñuy wax plan béton armé. Nga xam ne mooy dëgëraayu li ñuy def. Li koy taawoo ci fer ak li koy taawoo ci béton ak ciment bi ñuy jaxase doos bi nu muy toll. Bi loolu amee ba noppi it.
Kon ci xayma miir bi xëy na ku doon xayma naata la toll ci xaalis dana xaw a takku.
Waaw, loolu maanaam liggéeyu murit ni ñuy liggéeyee, li ci dem lépp doo ko mën a bind. Waaye bu fekkoon ne ndax am na entrepreneur bu fi ñëwoon daaw. Sëñ Xamsatu boole ma ak moom ne ma wan ko liggéey bi. Bi mu xoolee ba mu yegg, ma ne ko waaw, liggéey bi ku la ko doon liggéey loo yow ci lan nga ko mën a jële? Mu xool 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 ba yàgg ne ma lii de ku ma ko doon liggéey loo mënuma koo jëlee lu yées 100 millions.
100 millions.
Waaw.
Miir bi.
Waaw, miir bi rek waaw. Biñ ko waxee qualité bi ñu ko liggéeyee, mu ne mënuma koo jëlee lu yées 100 millions. Waaye nag liggéey
te 100 millions yi manœuvre la.
Déedéet, lépp lépp rek.
Lépp lépp.
Waaye liggéeyu murit ginnaaw da ciy bari yoo xam ne nii da nga ko war a da nga war a di ko fay. Waaye ay murit dikk di ko def.
Di ko def.
Loolu dana tax ba boo ci waroon def 100, boo defee 70 yi, 30 yëpp loolu da ko yóbbaale. Waaye daal miir bi moom li ci dem bari na lool. Bari na lool. Li ma doon wax it maanaam ñu ko saytu dafa am it koo xam ne maçon bu xereñ la. Bu ñuy wax Jaab Jóob. Doon taalibe sëñ Asan Fall. Fi mu nekk nii mu nekk ak sëñ Amdi Xadi. Mboolem liggéey boo xam ne sëñ Amdi Xadi Fall da koy liggéey, moom moo koy taxaw, moo koy saytu. Bokk na ci ñi gën a xam liggéey ci réew mi. Kooku moom laa jël mu doon kilifa ak lépp luñ fiy liggéey. Nga xam ne lépp luñ fiy liggéey, bu ne lii nañ ko dindi, faaw dañ koy dindi. Bi mu taxawee ba noppi it liggéey bi dañ ko wutal maçon boppam ak ferrailleur boppam ak coffreur. Nga xam ne kenn yilifu ci morom mi. Nga xam ne coffreur bi day coffré, ferrailleur bi sol fer, maanaam place feram, Maçon bi ñëw Doo ko def li muy def.
takk feram. Kuule.
Te ku ci nekk it ñi gën a xereñ ci wàllu woowu ñoom lañ ci jël. Noonu la ñu liggéey miir bi ba mu yegg. Ñu dikk ci mbaar mi. Mbaar mi it ni ñu ko liggéeyee, ku ko gis ni te xamoo waajtaay wi, da mën naa xaw a woyof yow. Waaye mbaar mi plan béton armé bi nga xam ne dañ ko respecté. Poto bu nekk am na semelu 1 mètre 60.
Ci suuf.
Ci yaatuwaay.
Waaw, semel waaw.
Yaatuwaay 1 mètre 60 carré. Xóotaay bi ci suuf mat na 1 mètre. Te it dañ ko lalal fooy béton ak ciment lu mat 5 centimètres.
Te it semelle bi it lépp fer 10 la. Ñu ràbb ko 10 10. Ko xam liggéey, ku dégg li may wax dana xam li may wax.
Dëgg la, dëgg la.
Poto bi it ñeenti baari fer 12 ak ñeenti baari fer 10 moo ko taxawal. Jëmmi semelle bi it li ñu kuulee nga xam ne mooy foraay bi, kuule nañ 40 centimètres. Nga xam ne architecte bi ak ingénieur yi ko doon xool nee nañu kii attan na ba ñeenti étage ci tabaxin yu mag yi. Noonu la ñu liggéeyee mbaar mi.
Nga xam ni kon maanaam moom it jëmmi mbaar mi tey buñ ko doon xayma day mel ni xaalis bu baree bare dem na ci.
Lu bari lool. Jëmmi mbaar mi it dafa des liggéey bu bari. Waaye bu demoon ba sotti, lu mu néew néew néew, mënta yées 80 millions.
80 millions.
Waaw. Mun maanaam.
Moom mbaar mi.
Waaw, mënu ko yées. Fi mu nekk nii rek li ci dem, koo doon xool ëpp na 50 millions.
Nga xam ne lépp taalibe yi ñoo koy indi.
Lépp taalibe yi ñoo ko liggéey. Ñoo koy indi. Waaye nag sëñ Amsatu it am na ci taxawaay bu rëy boo xam ne nii xaarul xaaru ci benn taalibe Sëñ Tuubaa. Fu liggéey dem ba nar a taxaw, dana yëkkati alal boppam def ci. Te kenn du ko yëg. Kenn du ko yëg ku dul man ak moom. Loolu it maanaam jéego la bu am solo boo xam ne ñëpp war nañ koo xam.
Waaye foofu it gis nga ni comme xëy na adde yi ci yow lay ñëw, ndax taalibe yi ñu ngi réagir bu baax a baax di jëm ci këru xasida gi.
Waaw. Loolu nag moom dama ci soññee bu baax a baax a baax.
Waaw waaw.
Ndax dëgg la, jàmbaar lañ ci lool. Waaye nag ba ñi nga xam ne léegi lañ dikk ci kër Sëñ Amsatu, ñu doo xam lu bëree bëri.
Waaw.
Waaye Sëñ Amsatu sax bi muy nekk Sëñ Mustafaa Xasaayit, xam nga luñ ko daa wooyee? Sëñ Masamba lañ ko daa wooyee.
Ndeysaan.
Ndax pësteef bi ak taalibe gi ak nangu gi ak mën ngay bind.
Ndeysaan, bëgg xasida.
Ak bëgg xasida lool.
Est-ce que
yëpp moo tax ñu ko xamoon te booba jamono ñëpp Sëñ Masamba lañ ko daa wooyee.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Te it Sëñ Masamba it liggéey na ci xasida yi liggéey boo xam ne nii léegi rek Sëñ Amsatu mi ngi koy wax ne Sëriñ Masamba xasida yi da cee liggéey ba ay baaraam taq ci lépp.
Oh.
Nga xam ne kenn mënu tudd sëriñ bi, tudd xasida yi te tuddaale woo ko. Kon kooku bu ñu defaree këru xasida, mbaar ma fa njëkk a noppi, te it di mbaar moo xam ne it bariwul.
Bariwul, déedéet.
Ndax mbaar moo xam ne dafa yaatoo 28 mètres.
28 mètres.
Gudde 56 mètres.
Gudde 56 mètres.
Te digg bi amul benn photo. Loolu kiimaan la.
Kiimaan sunu borom la.
Ñu baree bari jàppoon nañ ni mënta am.
Mënta am.
Waaye fekk na daaw bi ñu noppee ci bisu xasida bi, ingénieur yi ko doon maanaam xalaat, tënk nañ ci ba mu sotti ba def ko ci plan ba mu denc ko.
Alhamdulilah.
Nga xam ne man naka jëkk xamoon naa ne lii lu mën a nekk la.
Lu mën a nekk la.
Waaye nag ku dikk te xamoo la ko lal, da ngay jàpp ne lii warta maa nekk.
Warta mënta ne.
Te fekk ne lu ñu nos ba mu
ba mu noppi la.
Maanaam ba noppi la.
Kon de xanaa bu fekkee
Kon nag mbaar moomu buñ ko tuddee.